Murid yi ak Tiijaan yi di daw di yóbbu àddiya.
Waaw.
Yaakaar juñ fa am la.
Dëgg la.
Mais léegi bu tey ji imaginer kenn ci kër yooyu jékki-jékki détruire kër ga.
Wallaay.
Wax fay mbóot yoo xam ne di nga dutalee nit ñi, est-ce que nit ñi dinañ yóbbooti àddiya?
Mais mooy li ñu dal ñun.
Yaakaar rek la nit ñi amoon Sénégal pour ñëw def fi seen alal.
Mu tas. Mu tas.
Sonko ñëw vili mbaande ñu yàq suñu der fépp fépp.
Yàq.
Ba pare ne damay wax askan bi dëgg, alors que la xewoon ci salon bi waxuñu ko ba tey.
Waxuñu ko. Ah, kon xam nga dëgg boobu.
Kon daam dëgg yu ñu war a wax
ak ñu war a wax. Ba pare Waaw, ba pare.
Te moom wax na démb vérité lu bari. Yow yaa ñuy wax vérité te am na vérité yoo xam ne Sénégalais yi ba léegi leer.
yoo xam ne duñ ko xam. Xam nga tey bu sama jógee ci ne Macky Sall, tooñ gi mu ñu tooñ, mu metti ñu lool, mu nekk loo xam ne dinañ ko dund ay at.
Sénégalais yaa ko bëgg a
Dem ko seetaan Jomaay rek xam ne Macky Sall àq gi la ñu amel, dafa ñoo amel àq ñun ndax dañoo trahir. Waaye nag sant Yàlla ba nga xamante ni comme Dieu est parfait, ñii mu jox nguur gi ci kawam lañ jëm te ñi te bàyyiwuñu ko.
Bu Marème intervenirul.
Waaw, ba ma ndax ñoom danoo ragal Marème. Waaye lu am solo mooy Abdou Nguer bu weesoo naqar gi nu am ci Macky Sall, sant ci Yàlla ndax démb ñu ñëpp gis nañu ne Jomaay mii enfin man li ma naqar bi lu ci neex mooy Jomaay démb il a fait tomber son masque. Sama genre gi nga xam ne ñu ngi doon rêvé, ñi nga xamul woon ak yooyu yëpp, démb gis nañu le vrai Jomaay. Te nag li am solo mooy moo Abdou Dia da ngaa wax sànq lu rëy loo xam ne suba lay flagrant, mooy voilà deux personnes yoo xam ne xam nga ñun li nga wax sànq da nga am solo. Abdou Nguer, da nga ne yaakaar la nu amoon.
Kese.
Te yaakaar xam fu ñu ko def, xam nga Ousmane Sonko kenn mësul yaakaar ci moom dara. Dañ ñun ñu bëri ñoo yaakaaroon ne Jomaay mi kat ak yaru gim ñuy jaay, kii gentillesse bi mu ñuy jaay, bu jógee di lem-lemal ak layam layameek sellal kanam ak lewatal kanam.
Sol mboxane bawal.
Solo mbaxane bawal, den guddal ay sikkim di xale xalelu dem fexe na ba bërë xalaat ne j'ai 45 ans. Donc yooyu yëpp nii ñun ñu jàpp ne ba Jomaay benn muumin la di muñal Ousmane Sonko, di ko muñee Ousmane Sonko, foog ne ces deux là bu kenn ki doyee waar ka ca des dina doon benn pansement. Te nag lu ma wax tout le temps ne ñoom ñi ngi foog ne dañuy nax seen bopp la ñuy nax, ndax ñun lijjantuñu seen diggante ñoom ñaar sax ñu wax ko fi. Waaye la am solo ba am solo démb mooy ñaar ñii dem nañu ne ba fi ñu toll nii li Abdou Nguer wax démb ci Ndoumbelane en un de seen def fi un an amoo looy teg ci kaw ci loxo sénégalais yi. Sénégalais yi la xaar ci Solution.
solution.
Yow nga ñëw ne leen man xaw ma dara, aw ma dara, waaye naa nuuri mu tooñ. Ndax démb Jomaay bi doon wax nee naa c'était pas le président de la République, Sonko moo doon wax, jël melokaanu Jomaay te fekk Sonko la. Ki doon wax démb élément Sonko moo doon wax.
Militant.
Ki doon wax démb militant Sonko la. Ki doon wax démb ki Sonko yónni la ne ko waxal ma at porte parole Ousmane Sonko.
Fan su Sonko la.
Porte parole Ousmane Sonko, le grand fans de Ousmane Sonko, ki nga xam ne Sonko moo nekk li ñu naan li ñex ñee doon wax Macky daanoo veine, ki ne Sonko dans ma veine moo doon wax démb. Ki doon wax démb groupiste Sonko la, fans club Sonko moo doon wax démb.
Chambalan.
Amuñu daraay président ñun Sénégal, ñun ñoo sa ngéem, ñun ñoo yara dal, ñun ñoo yara dal président, amuñu président. Te premier bu ñu am kenn xamul lu mu doon. Waaye démb Jomaay bu weesoo ñëw di nekk porte parole Ousmane Sonko, waa Pastef la noo waxal. Ndax la mu wax waa Pastef mooy da ngeen bëgg jàppalu Abdou Nguer, dañ ko jàpp. Keroog Cheikh Thioro jàkkaarloo na Ousmane Diagne.
Na ko arrestation.
Ne ko arrestation, toroxal Ousmane Diagne en direct, kay jël bal ba Europe xam ne dañ koy waaj a dàq.
Mais dama am question mooy posé Diomaye.
Xaaral ma ñëw bu xaaral ma ñëw, xaaral ma daaneel fii.
Bàyyi mu déroulé.
Donc Ousmane Diagne mi nga xam ne Màggatum ko baraba jara
journaliste bi ñëw na. mu ngi ci pause journaliste.
Mag mu dul
démb fexe na ba fàttali keroog ne 30 def na 38 ans.
Waaw kay.
Mu ngi leen di fàttali boppam.
Xam.
Xale yi xam
Day defaraat CV.
Defaraat, voilà, defaraat noonu lu garaaw ndax mi ngi fi ñu toll dañ koy dàq su bu mu taxaw ne damaa bañ li bëggoon def loolu.
Waaw kay. Liñ ma bëggoon a def loolu. Te boobaa na ma jël garaawut, mën naa ko sang ba sang ko
Ah, man mi de mën naa ko layal ndax Cheikh Bara donc dàquñu lay, ñun ñoo ko dàq lay te ñun suñu la tey teguñu ko ci fenn. Donc kon kii Jomaay mii tey da doon wax waa Pastef ne maa demoon dellusiwaat naa, ndax ku xamul.
Ousmane nee na ko mbay ñëwaat.
Mbay ñëwaat, mbay ñëwaat na toog xaar. Mbay dafa ñëwaat nag toog Nekkaat solaat yëre taalibe bi mu simmi woon. Jomaay daa ñëw démb sol yëre taalibe toog, ndax ku xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jógee. Comme danoo réer, jànnaxe, jaxasoo, mënuñu dara ci réew mi, ñu ne xaaral ñu def ñu delluwaat ci ADN Pastef, mooy soxor, bon, yàq, te ni discours boo xam ne moo lañu bëgg a dégg. Donc tey te lu ci am solo mooy ab li nga wax sànq, Abou Diallo, mooy ñaar ñi nga xam ne ñu ne xamul ne ku ne xam ne ne nii lañ defoon, ndax ñu am ñaari camp te kenn mënu ko weddi, ndax la nga wax sànq, Sonko ba mu taxaw keroog di wax ci campagne ba, Joms la doon waxal. Joms moom génn taxaw daan ne man maay président de tous les Sénégalais. Booba ay quelques malaj malaj, waaye fi mu ne lu xew mooy ñoom ñaar toog nañu face à, ndax li ñuy wax naa on s'unit face à l'ennemi. Dañoo jànnaxe jànn. Jomaay dem nee na marché international bi mëntuñu fa am dara, tiit nañu, jaxasoo fi ñu toll. Xam nga ñoom comme benn arme la ñu mës a am, arme boobu la ñu bëgg a activer nag léegi. Te Jomaay dem moo tax sànq ma ne déclaration de guerre la. Jomaay dem dañu doon assuré, dafa ñu doon assuré Voilà, parce que tubaab lu mu wax, Abou Diallo, qui veut la paix prépare la guerre.
En guerre politique.
Jomaay te foofu laa duggee ci deuxième partie bi. Ñoo laaj Abdou Nguer, ndaxte quand Jomaay di dem nañ, jaxasoo nañu, amatuñu solution, xam nañu tëju nañu kële ñetteel doom penn naar bi nga xam ne moo leen gën a maîtriser communication te moo ci gën a dangereux. Ba mu génnee lan la wax? Dane Macky Sall su sunu noonee ñu yàqal fu ne. Léegi ñoom comme d'habitude Mooy jiitu.
suñu noonu yéen jiitu.
Léegi comme d'habitude nag seen noonu mooy Macky Sall ak ñooñu. Xam nga loolu sa ñàkk faydal ak waye di Mooy yow ex sa ki nga remplacé yow, ñun xanaa Sénégalais gën nañu juumaat.
Bu rëy.
Mooy tey ba yéen da ngeen a jëndee Macky Sall ñii nga xam ne incompétent, mënuñu, xamuñu, amuñu link, jànnaxe jommi bu lu weesu saaga ndey, yàq der, tuumaal, menacé, mënuñu ko. Kon Macky Sall Gàcce ngalaama.
Gàcce ngaalaama. La de.
Tey jii Di pexe.
pexe ci biir du pexe ci biti. Kii jar naa delloo réew.
Yow koo xam ne nekkatoo ci réew mi, nga mën a pexe ba daaneel réew.
Oh.
Ah là là, quel homme Macky Sall, quel homme! Et pauvre de nous.
Kii lañ na war a wax super fort wala
Pauvre Sénégal, kii super fort, pauvre Sénégal. Ñun ñoo bàyyi lu baax dem jël ñaar ñoo xam ne sax ay stagiaire, kenn xamul lu mu doon. Moo tax lu ñu dal, Dieu merci. Ba ca des mooy tey déclaration de guerre ba ci laay ñëw, ndax dafa am solo. Déclaration de guerre Abou Diallo mooy Jomaay Waaw, dëgg, politique ndax voilà, parce que xam nga lu tax xam nga lu tax, parce que
Da ci yokk politique. Balaa gars yi di ñu Atteinte à la sûreté ngeen
Déet.
Lu tax may
Diomaye déclaré, du Aïssatou de, du ñun de.
Non.
Diomaye moo déclaré guerre.
Non, Diomaye moo déclaré. Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax, Abou Diallo?
Déclaration de guerre Bu Diomaye.
Waaw. Mais xam nga lu tax ñoom daka de guerre générale, parce que xam nga lu tax, parce que tey jii Abou, Diomaye mi nga xam ne li nga wax sànq dafa am solo. Sonko a toujours été constant ci li mu doon.
Non, loolu moom.
Mais Diomaye moo doon jouer di géem. Te ba tey man ba tey dama jàpp ne day géem.
Non, ci même.
Xam nga lu tax?
Tant que démissionné wul day
Xaaral ma wax la, day géem. Xam nga géem bi lan la? Mooy
pour dellu récupérer waat waa Azura sommation.
xam na ne voilà, xoolal, xam na ne Xaaral ma wax la, xoolal géem bi, xam nga lan la, Abou Diallo? Géem bi Diomaye di géem nii mooy jéem a demal boppam seul, doxut. Dem boo déggee bu baax li ma wax ci Macky Sall, mooy Macky Sall ko tëjal bunt yi fii. Kii wax na fi lu am solo, Moustapha Diakhaté nee na foog ñu xam, foog ñu lijjanti lan moo xew ba ñu xotti protocole de Cap Manuel ba, ndax xam nga looloo waral coow li. Ndax nag Jomaay mii au début moo wax Macky Sall ak Karim Wade nii mu soppali ko doon bébé, kee nekk magam, kii nekk papaam, usu xol ba di añañañe.
Buñ jógee France mu saaga waa France.
Voilà, mu saaga fu ñu dem mu saaga nam ay mbir. Léegi nag qu'est-ce qui s'est passé ba ñu xotti ba? Ndax la xotti protocole ba moo claqué la porte internationale, moo tax Macky Sall baraake. Te Macky Sall nag da di màggatum bandi boo xam ne am ko sa wet a gën a wóor xeex ak moom.
Maa la ko wax.
Te xajul ci ñii, ñii dañuy bandi bandi lu ñu ay bandi.
Ku Badara xajul.
Kële kee dem.
Ku Badara teree nelaw kay.
Ma na ma ne kee dem, Macky Sall mel na dem.
Da ngay bind ko.
Ablaye Wade ko jàngal mu yor yëfi boppam, yor caay-caayi boppam. Ñii dañuy jàng, ay stagiaire lañu, dañuy bandi ba xam nga nekk ci réew mi Sénégal di bandi bandi yomb nag. Kee bandi intercontinental la, faalew ñii nga xam ne ay bandi koñ nañu, ay waga koñ, mooy petit agresseur de koñ de quartier.
Bandi salte.
Bandi salte ndaw, kee cerveau la. Donc Joms Ba ko ñee porté ba yëf dina ful ful kul fine nice, ba ko ñee porté boobu jaxasoowul, mais ba protocole ba ñu ko xottee, Macky rasu siisu Marème Faye ba mu sommation yëf ya kalaate arrêté, Jomaay sa ngéem boobu usu téye na parti bi, parti bi jàkkaar joon na tax Jomaay dafa échappé woon. Maay wax nag, Jomaay daa échappé woon kee usu téye assemblée, téye parti bi, quelque part mu ëffalaale gars yi ñu sublaa Joms.
Waaw.
Léegi nag ñële Joms amatul fu mu wéeru, Macky tëj na buntu ya, Karima nga ne di màtti dëf, usu di ko mbugal fii. Jomaay nag daay joué xel, teg xel, daay na xaaral ma daw bootuwaat ca fa ma xamoon.
Ko xamul fa nga jëm.
Da ngay dellu fa nga jógee. Ci la Jomaay def repli stratégique. Li Jomaay def démb stratégie teg, dafa def repli stratégique, daal di nii xaaral ma daw.
Ñee ko damul ndiggu jaan.
Parce que nag Jomaay nee naa leen du moromu Sonko cim xel. Kee boo leen dama lay rey, day ñëw rey la.
Non, da koy wax.
Jomaay doo naan dama xoolal, Jomaay da lay biisu naa la ni tam ci picc ci pii, xoolal di gën a fooral ak sans séeréer bi, te fekk xoolal ma nga téye waala asin mbir.
Buy wax day xaw a wengal gémmiñ gi.
Xaw a kii, xoolal xoolal, te ma nga téye ay yëf di def nii.
Xaw a piis bët bi.
Jomaay gën a garaaw Sonko. Xoolal, gis nga Jomaay ci wàllu garaaw du moromu Sonko. Te wane waat na ko stratégie. Xoolal démb, xam nañ fi ñu toll nii il est en délicatesse. Fi mu ne nii moomewul vent, mu ne xaaral ma daw làqatu ci papa Oussou. Bu làqatu Xaaral léegi ba gis nga ba mu làqatoo ci papa Oussou, lan la Oussou gën a mën?
Bouclier bi, bouclier bi.
Li Jomaay def démb mooy neexal Oussou nappaat, ndax gis nga année bii, deuxième année bi, xam fi ñu toll dugg nañ si depuis 2 avril, 3 avril lañ dugg si deuxième année bi.
Waaw.
Deuxième année bii nag li mu defee mooy Nappaate.
Dara na leer nag. Parce que dara wër na ta leer.
Aha, xoolal xoolal, dara du leer, jànnexe nañu.
Tiit nañu.
Jaxasoo nañu, tiit nañu.
Nappaate.
Xam nañu ne askan wi toog ne pat, bis bu ñu ubbee ko seen kaw lañu jëm. Te usu teg xel nappaate la. Ñu ne xaaruñu daw, ñu teel a jël, ñu teel a accompagner li nar a xew. Jomaay daa def repli stratégique, daw bootu ci ginnaaw usu, daa delluwaat nekk porte parole naka na mu daan toogee seen parti boobu. Usu toog ca kii, yónni ko ci plateau ya démb, usoo ko yónni ko ne ko ci plateau dama wax yi. Léegi loolu tax ma ni li xew démb mooy encore affaissement république. Mooy te foofu Abou laay terminé pour rejoindre, yàgg nañ ko wax fii. Li tax ma leen Jomaay day jéem la mu wax démb, moom ci boppam xam na ne la mu wax kenn gëmu ko, ndax amul lenn loo xam ne xaw naax nuroog réalité vraie. Un deuxièmement, tey ndax la ma noonu bu doon dëgg la ci moom, li gën a yomb gën a gaaw, gis nga bañ ko laajee na ko régime da nga koy change, mu ne mukk, président laay doon ba tey. Xam nga Jomaay lu ko intéressé fi ñu toll, il a pris goût au pouvoir, te loolu ma gën a naqari. Man fi ma tegoon Jomaay dafa ne kii nguur du nguuru, nguur intéressé wu, nguur ñoru ko. Démb damaa gis Jomaay boo xam ne mi ngi gis mi ngi doogoon nag du nooyi neex-neexu nguur jom si fi mu toll nii. Mi xam na dëgg-dëgg un an bi yëpp deful dara lu dul arrosé ay fleur di wër ruq-ruqaatu. Fi ñu toll nii Jomaay saa bu toogee day impressionné wu ci palais bi, foog mu nuñu fee salle bee mooy salle conférence, salle bee moo maa aussi foofu la ñuy fawee, foofu la ñuy biyaaree foofu noonu. Donc xam mi nekkoon Alice au pays des merveilles, château la nekkoon.
Macky mi gedd.
Il a eu un temps, Macky mi gedd ba dem këram. Xoolal, Diomaye a eu une année boo xam ne tous les coins et recoins du palais xam na ko. Ma nga découvrir yu neex, ay bakkane, ay restaurant, ay kii, ay chef yaa ngi koy dressé di ko traiteel.
Muy zembere.
Muy zembere di fëlaale fëlaaleem googu ak zembereem googu, Ousmane Sonko tuuti na si yàqal ko ko. Pour le moment nii, ce que les gens ne savent pas, te ma ko fii nag jalu muus sama xarit imaam moo koy wax, Jomaay mii day use kële ba tëye, ndax bu fekkonte ne yëf yi am na sincérité, day partager complètement, ndax Jomaay bëggul pardon, xam nga mu bëgg lu gën a yëf. Nee na mbir bi attanu ko. Xam nga Jomaay dafa ne carrément moom attanul gouvernement, nguur gi attanu ko.
Waaw, boo ko attanu loo démissionné. Ousmane nga yéene place bi. Waa démissionné, ñu organiser élection, Oussou dem candidaté. Waaye déedéet, dégg lu mu wax, dane ndax liggéey bi dafa bari, liggéey bi dafa bari, attanu dama bëgg a sant président waru centraliser yëpp, c'est-à-dire yu tàng comme Oussou moom, Oussou xeexkat la, songeur la, jox ko affaire moom na Oussou na Na Oussou dem ci mbedd mi raagi ji.
Demal xuloo ji. Waaw, demal xuloo.
Moom Diomaye mu toog ci palais ba di lekk yu neex, di falaale, Di zembere ak di bëre.
di zembere.
Oussou nag moo war a xool boppam, ndax Oussou fi ñu toll nii arme de guerre la ko jom si def, mooy le sale boulot na ko Oussou def, na Oussou téye ab tëj Aïssatou Diop Fall, na Oussou tëj tous les trucs. Waa Pastef danoo bëgg yuuxu nañ képp ku fi yuuxu na la Oussou tëj. Oussou loolooy liggéeyam, ndax Oussou loolu la mën. Oussou mënul dara.
Tëjër.
Tëjër la, yàqeur la, kii nappaatekat la. Léegi gis nga bu Oussou defee liggéey boobu ba pare, napp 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 ba gaa yi Ba daram yàqu.
ba daram yàqu.
Diomaye doog a ñëw nag daay ne
indi vraie image am.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi min shaytaan rajim.
Daal di siffler récréation.
Xool daal siffler récréation, daal woo ne kaay la ñu jubóo.
Kaay la ñu waxtaan.
C'est-à-dire Diomaye sapeur pompier lay doon, day bàyyi Oussou taal daay ba pare. Ne Oussou loolu la mën, xam nga.
Taalaale boppam.
Taalaale boppam, waaw, day taal boppam, taalaale dafa ku sotti essence lu mu gàtt gàtt benn tis tis lal la.
Waaw.
Léegi nag Oussou lay jël doo ko ci gaa yi ne Oussou choblaa yëf yee changé, ndax démb li ñu gis démb, le vrai chef de Ousmane, le vrai cerveau politique de Ousmane, c'est Diomaye. Diomaye ñëw di use Oussou, ne ko léegi Oussou yow xeexal ma, raagal ma, tas mu taal taalaale boppam. Diomaye foofu lay génne tëllee nag, daa ñëw leen kaa leen ñu juboo. Loolu li nar a xew la ak loo xam ne moom ñoom seen plan la, waaye plan Yàlla lañu fàtte. Xam nga ñoom fii.
Bari pexe saf Yàllaa ko gën.
Wallaay ñoom danoo xamul, chaque jour ma ko dañu xamul lu ñu Sénégal duñ ko moo ñaalee. Waaye nag démb daal bu weesoo ñu gis la vraie nature de Diomaye enfin, bu weesoo ñu xam ne ñun Sénégal ba tey rafet nañu président, ba tey amuñu njiit, ndax ñu ñu yor xamuñu lu dëkk bi wax, seen affaire la. Fi may jeexale nag ngeer, dernier tour de table ñu tëj émission bi, mooy opposition bi. Gis nga te opposition xam fa laay ñëwee ngeer.
Brigade bi yëgu na.
Mooy 28 mai la Diomaye osé woote dialogue national. Ki woote dialogue national mooy koo xam ne mosuñoo dem si dialogue national, mosuñoo gëm dialogue, te ba léegi ni gëmuñu ko. Ba tey gëmuñu opposition, ndax faalewuñu ñii, ndax amuñu opposition na amu fi. Bëgg dem gis nga Amadou Ba ci en plein corps Korité mu génn, lan la wax? Nañ bàyyi nguur gi mu liggéey. FDRB, Khalifa Sall toog fa xaru. Opposition be lu ñu waxoon ñoom nañu bàyyi ba après koor gi lañu yëngatu. Ci la moo tax Ousmane démb Diomaye def jox permis de nappaate et de tëj Ousmane. Ousmane bu demee jeudi, te ci laa ñëwaate nga waxaale ma tam jeudi looy xaar ci Ousmane. Ousmane bu ne dara jeudi ñii dañ ko ubbi ndaxte maa demee dañu am temps kii ko mais loola li may Abdou Nguer ñii taxawaay bu ñu am nii loo leen ko may mooy en réalité opposition amu ci. Opposition mooy yow, opposition mooy Badara Gadiaga. Boo dégloo démb sa Diomaye loolu tudd. Ndax Badara lu mu wax, lan la Diomaye wax? Waaw, dootuñu bàyyi di kenn nga toog sa TikTok, kenn toog sa réseau social, sa Instagram wala lan di saaga di saaga.
Doon saaga.
Waaw.
Moom ban lettre la bind?
Ma ban lettre la bind? Donc tey Abdou Nguer mooy opposition bi seetaan bi ñu seetaan démb Bouba Ndour moo jël raw gàddu bi. Démb Bouba Ndour dugal na but.
Démb Bouba mooy
Démb Bouba moo doon Mbappé, l'homme du match. Démb Bouba moo doon l'homme du match, ndax Bouba nee na boo gisee li yëpp xew ñii ñemee, c'est parce que opposition amu fi, ndax li ñu yor d'opposition moo tax loo tax si réew mi sa ngéem. Abdou Nguer ci opposition bi ak 28 mai ku fa dem, ku fa dëri sa kanam gi, kanamu opposant bu fa feeñ mooy doo mosoo opposé wu, mosoo nekk opposant, collabo nga. Ngeer ñëw jël doxalal.
Waaw, 28 mai moom dama bëgg mu recevoir ma man ak grand Badara.
Pour lan?
Yéen la war a dialogue.
Waaw.
Normal waree am ñoom la war a doon.
Waaw, loolu dëgg nag.
Parce que ñooñu lañ amal problème ñoom.
Parce que problème bi mooy, fii nañ waxante dëgg. Ñaar lañ amal problème.
Bëgg leen a ñamal kaso. Mënagul sotti. Amuñu fuñ jaar, léegi nañ ko waxtaane. Badara dem toog, man mën naa ko assister sax, toog ci ginnaaw.
Noppi.
Noppi.
Waaw.
Mu wax Jomaay problème réew mi ak lan mooy problème am moom ak ñun. Ñun politique ñu.
Waaw, dëgg dëgg la.
Saisam boobu ñoruñu.
Déedéet.
Député am yooyu ñoruñu.
Déedéet.
Maire am yooyu ñoruñu.
Déedéet.
Nomination am yooyu, directeur am yooyu, dara ñoruñu ci.
Wallaay dëgg la.
Ñun xam nga lu ñu ñor? Réew mi baax, yabaate gi jeex.
Kese.
Mënuñu laa, mënuñoo fal ay nit ñu bëgg ñoo yeb. Bi ngay wët réew mi, da nga doon raam ci biir kër jàmbur yi, di poussière ci àll bi, di pënd, di saraxu nit ñi, di lewatal kanam, di leen lewaayu.
Wallaay.
Nit ñi jël seeni carte jox la. Nga toog defaru ba baax, yor sama ñaari yimpaañ à côté. Sa lexi daawee lexi ren yi bi du benn.
Ah woy woy, du benn.
Nga taxaw jël poids, amoo benn problème.
Dara.
Kon nag ñoo war a jox Dag ñoo war a respecté.
Fay sa bor yëpp.
Waaw, sa prêt bancaire yëpp kenn gisatu ko, yëpp a disparaître, kenn xamul noo ko fayee nag. Boo wàccee di ñu ko wax nag. Léegi ñun, est-ce que mérité wuñu respect?
Ah, bu baax.
Respect bi njëkk mooy boo jàkkaarloog ñun nga ñuy wax dëgg. Ndax nag discours am bi bari nay njuumte lool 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 lool, njuumte yu flagrant nag.
Waaw, comme ñëw ma ci
Parce que sama benn mag nee na ma, kii jàkkaarloog yow, lim lay wax nga xam ko, xam ne du dëgg, kon lam lay nëbb xamal ne du dëgg.
Lu may nëbb xamal du dëgg.
Waaw, maanaam li nga xam ne maa ngi jàkkaarloo yow ni Aïssatou di waxtaan, mais li may wax nga xam ko, xam nga ne du dëgg.
Waaw.
Kon la may nëbb xamal ne du dëgg. Ndegam li ma xam nga xam ko ci laa lay fen. La ca des nag xamal ne dara du ca dëgg. Benn mag mu baax moom ma ko waxoon.
Te loolu ak dëgg.
Koo xam ne day jàkkaarloog yow. Xam nga démb dafa menacé ministre de la justice.
Insistel foofu.
Ndax yónnee naa la vidéo bi.
Waaw, ma xool.
Bi ko Ousmane Diagne nee naa la daa am lu mu yëg. Ousmane Diagne dafa yàgg ci
Non, dafa yàgg.
Dafa yàgg ci affaire yi. Bi mu xawee kii ak Macky Sall, dafa profité defar image am.
Waaw.
Gars yi di ko xool ne ku crédible la. Kii kenn du ko teg pression. Ñii ñëw comme ñii dañoo ay populiste lañ. Ñu dégg li sénégalais yi wax ci moom. Ñu ne ko coppet teg fa. Te Ousmane Diagne un procureur la.
Waaw.
Su Aïssatou waxee dara nga yónnee ko vidéo bi.
Dëgg la.
Day dem xool, dafa am ay articles yu fi ne, dafa am code buñ ko jox. Bu wëree code ba tijji, xam nga kaamil nga tijji Baqara ba Naasi. Nga ne nit ki def na bàkkaar, nga xool amul fenn benn aaya bu Yàlla reproché nit ka, xamal ne bàkkaar ba du nit ka, sa bàkkaar la yow. Yaa ko bëgg a def loo.
Dëgg la.
Léegi Ousmane Diagne bu demee ubbi téere ba wër côté gauche droite, amul fenn fu mu jaar. Mais danaan lii bu ma waxee procureur mu autosaisir tamit. Su xoolee ci code pénal bi, mais danaan lii gisuma dara. Yow nga jàpp ne dara la.
Waaw.
Parce que bu dee benn Abdou Nguer moo posé question, nga ne procureur autosaisirul. Yónnee ko vidéo bi mu xool ne ah mais sa waay kii dafa laajte de.
Waaw.
Te laajte nag gisaguma fu mu nekkee délit. Nga ne ko non, ci biir laajte bi am na lu mu bëggoon a wax. Mu ne non. Léegi nan ko woo gendarmerie mu ñëw. Ñu laaj ko loo bëggoon a wax.
Muy lan?
Ñu woo waaja, waaja wax la mu bëggoon a wax. Ñu xool yër yër yónnee PV bi yéeg wàcc ñu dañ naa waay ba leen kii mu ñibbi. Nga ne non, waruñu ko woon a bàyyi xataraayu. Mais un Badara su ko Amadou Ba ñëwee sosal mu riporté. Ne ko Amadou sa leader. Tuddul turu kenn nag.
Wallaay.
Dane ko yow sa leader. Pastef moom bépp leader bu fa nekk da ngay wax lu amut.
Waaw, loolu moom
Ku ci toog rek di nga wax lu amut. Ça commence ki yor école du parti. Moom moo taxaw ne Moustapha Ba dañ ko rey reyin wu ñaaw wu jéggi dayoo. Muy lu doy waar. Taxaw ne Macky Sall chef de gang la, gang.
Lii la la wax.
Te ñun chef de gang yi ñu xamoon mooy borom cocktail molotov yi. Ñooñu ñoo doon ñooy gang yi.
Ak a leer.
Mooy benn. Jomaay démb nee na mënul nangu ay rapport épinglé nit. Déglu leen li ma wax de.
Waaw, ay rapport Ni ko di
épinglé nit. Procureur, maanaam justice di tamambaalu.
Waaw.
Léegi dañoo war a laaj président Diomaye. Sànq ba ngay wax moo tax ma la dafa am question mu ko posé. Rapport yi ñan la épinglé?
Waaw, loolu Loolu war na ko leeral tamit.
Wala ñan la tudd? Mimi de am na rapport bu ko tudd.
Te dara xewut.
Tudd. Ndax yooyu doo jóg ñu xool ko. Da nga cee toog. Wala impagne maree ko tëj ca batan ba.
Ah, nee na tegul.
Jugal ñu xool.
Mu leer.
Mary Teuw Niane. Yow Laasana li nga ko waxaloon nag Diomaye. Diomaye nag dafa wax lu garaaw ci Conseil supérieur de la magistrature.
Waaw.
Nee na.
Parce que nee na moom bi mu ñëwee ba egsi la laajte.
Ndax.
Ñu ne ko mënoo cee génn.
Accusé na magistrat yi.
Mënoo cee génn. Nee na magistrat yi ko ne toogal.
Gëmuma ko nag. Ndax Mouhamadou Mansour Mbaye, yéen a ngi koy fàttaliku discours am ba.
La moo waa discours bu rëy ba.
Waa discours boobu ànd naag toogal.
Déedéet.
Toogal ci biir conseil bi.
Déedéet.
Ku la ne yow jox ma sama indépendance.
Ndax yow yaa tax suñu carrière mënuñu ko gérer.
Sama carrière mënuñu ko gérer ñun.
Waaw.
Loolu mooy génnal ci ñun.
Waaw. Voilà.
Ñun nag duñu ay ngaakadi. Yow nga ne ñooñu ñoom ñoo la wax bul génn, gëw ma ko de. Mansour Mbaye laa gëm. Ndax moo yor kàddu magistrat, Diomaye yoru seen kàddu. Muy benn. Mais Diomaye dafa wax lu gën a garaaw. Mooy nee na xamul woon. Avant muy ñëw, maanaam bi mu toogee naan conseil bi dama ciy génn. Boobu xamul woon li ci biir conseil bi.
Xool ak garaaw.
Xoolal ma gii trahir.
C'est grave.
Kon yow Aïssatou, bi Diomaye di ñëw naan la yéen ak Abou Diallo jox leen ma réew mi, conseil bi dama ciy génn.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Moom la mu doon wax ndeke xamu ko.
Gëmuñu c'est grave non, doy waar.
Dangereux C'est-à-dire que Diomaye mu ngi doon wax sénégalais yi fal leen ñu.
Te gëmuñu dara.
Lii Macky Sall defu fi dara, Sonko naan leen fal leen ñu, Macky Sall deful dara ci conseil bi ak ñoom ministre bi. Ñun bu ñëwee dañ leen di libérer. Waaye Aïssatou, te ngaa teg vidéo bi.
Lamine, doo gaaw tuuti.
Parce que wax day tungoom seede.
Waaw Lamine, jàppe ñu nga gaaw gaaw tegal ñu ko.
Wax man fi mu ne nii.
Mooy Mooy bi wax ci Ousmane Diagne.
Comme Diomaye lancé na sommation.
Ci justice, waaw.
Waaw. Li ma la yónnee tey.
Moom laa bëgg a teg, Lamine, gaaw a teg ko.
Maa ngi gërëm wattu dëgg.
Waaw, moom tam kooku jërë gërëm la, waxtu dëgg moom.
Kooku bu kuy discours ci sa wet lay toog.
Waaw, kooku Waxtu dëgg moom foog kooku foog ma xamanteeg moom.
Da lay jatu comme soccet. Moom fi mu ne nii do xeexul xuloowul.
Waaw, non, ba pare.
Tooñul, sosul.
Waaw, sosul, créé wul dara, inventé wul.
Waaw.
Waaw, la ba pare xeetu archive am ñoo baax. La mu yor ci archive. Lamine Lamine, télé bi fay na.
Est-ce que télé bi fay? Beneen, xam nga foofu pour pour balaa vidéo bee ñëw ñu comprendre.
Waaw, àggalil, waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam sëñ Bay Jaxate, xaw ma sëñ Moussa Ka nee na ku xamul laajul tey jëf lu yàqu mooma.
Dëgg la. Ku xamul, ku xamul laajul.
Kon Diomaye bi laajul ba pare di def lu yàqu kookoo.
Waaw. Dëgg la.
Daan ne ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Maanaam ku xamul laajul ku xam, kooku xamul lu muy, maanaam kooku bu taxawee lan la war a wax. Kon Diomaye bi muy wax ci conseil bi xamul, laajtewul ñu xam.
Dëgg la.
Comme da doon wax rek nii aveuglement nii rek.
Dëgg la. Waaw.
Comme da doon wax naan Sonko xamul xale bi.
Waaw.
Aveuglement parce que dafa neex Diomaye rek mu toog sànnee ko wax quoi.
Dëgg la.
Kon li Diomaye waxoon yëpp avant muy falu, jàppale ne ngelaw mu doon wax nii rek di sànni ah. Parce que démb daf ko confirmer.
Waaw, dafa confirmé démb.
Te muskàllaf balaa wax ci dara da ko war a gëstu.
Surtout.
Mooy bi mu ñëwee bëgg ne justice bi dafa am loxo yu fa ne.
Bu dox ci dëgg.
Te moom bu ñëwee day génne loxoom. Moom président Diomaye xam nga lu mu waroon def?
Waaw.
Laajte magistrat yi, laajte ñooñu, xool ba xam avant muy wax naan conseil bi dama ciy génn buñ ma falee.
Dëgg la.
Dafa waroon laajte ba pare.
Waaw, loolu nag moo gënoon jaadu nag.
Mais xam nga laajte wut. Dafa ñëw rek accuser ñi fi ne woon ne da ngeen faa war a génn.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Daan ne moom bu ñëwee dafay génn.
Waaw.
Gor day sàmm kàddoom.
Ca kàddu.
Xam nga Diomaye lu mu waroon def bi mu ñëwee?
Génn ca.
Dajale leen ñu toog, mun leen bis ni ko tey muy man gor laa, ñaari góor ñoo ma sukk jur.
Waaw.
Seen conseil bi, man ak sama ministre bi dañ ci génn, ñun dañuy dem liggéey. Dama bëgg nag justice bi ngeen gérer ko seen bopp.
Waaw, loolu moo doon jaadu.
Bu ñee ko bul génn, mu ne leen maa ko waxoon damay génn.
Mu génn ba pare.
Te ban magistrat yow Aïssatou, ban magistrat nga ñemee dem ne ko jëlal sa carrière en main, mu ne la non non, téyel ma ko?
Amul.
Kooku dàqal.
Waaw.
Révoqué ko, dàq ko, kooku du magistrat dara.
Déedéet, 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 dara. Déedéet.
Loolu kan moo ko ñemee?
Kenn.
Magistrat boo ñëw dajale leen toog, mu ne leen seen carrière jëlal leen ko seen bopp.
Ne ko jox Jëlee li nga moom.
Organiser wu leen.
Nga bañ.
Nga ne ko non non, ñun mënuñoo demal suñu bopp.
Ah.
Soo ñu bàyyee fa na mooy la waa APR doon wax Macky Sall koo ñu fi bàyyeel hee ba kañ? Ñooy magistrat bu normal dina la wax loolu. Moo tax waxi Diomaye yi, Diomaye la engagé de.
Kese.
Man beaucoup de magistrat maa ngi def samay enquête di laajte, ku ma laaj nga ne waxu ko. Koo laaj ko ko jege mun la diw du wax loolu.
Wallaay du wax loolu.
Kan moo ko ko wax? Daf ko neex rek mu toog fa. Mais dafa waroon sàmm kàddoom.
Ci yoon.
Dafa waroon sàmm kàddoom ne leen man wax naa ba pare, sama kàddu rëcc na ma.
Ci kilifa. Dëgg Lamine.
Li ma war a def en tant que kilifa mooy man damay génn.
Waaw.
Léegi nag xam nga kañ la duggaat doon neex? Ñu dem ba mu kale.
Non Lamine, kay taa télé yi ñoo fay, télé yi dañoo fay.
Ñu gis ne affaire bi kale na. Mënatul dox. Boobaa président dina ñëwaat daan ne ah, man de génn naa. Waaye comme mënut a dox, léegi faaw ma ñëw doxal ko.
Lamine.
Ndax man maay gardien de la constitution.
Ñaari dañoo fay. Oui.
Kon dinaa ñëw ma doxal. Mais pour le moment Diomaye génn ci justice bi moo ëpp avantage que Diomaye bañ cee génn.
Te loolu mooy yoon ndax moo ko diggee woon.
Waa léegi nag gor ca wax ja.
Loolu moo ko diggee woon ca wax ja. Waaw.
Dige Bor la.
Bor. Waaw.
Ñàkk koo def wor la.
War La.
Amul fenn fu mu mën a layee de. Di làqatu, di prox ndoolu naan du ma ne wii, da nga ne wii wala nga ne non.
Déedéet.
Waxal non rek, génnatoo. Waaye bu génnoon du neex, ndax kon Yàlla misaal ma, sama misaal ma.
Du weeru.
Ñam waxoon ay dëmm lañ.
Waaw.
Ñoo ko wër.
Ñoo
Ñoo ko wëroon keroog ca jour ba.
Lamine, après nga tegal ñu vidéo gaa, tegal vidéo.
Ñam waxoon ay looxoor lañ, ñooy daggate Fees.
toog. Te ñoo ko jox.
Ñooy daggate fees rosi, indil la ko nii, teg la sur le plat. Macky Sall daal di indi lëwal bi, teg deuxième bi à côté. Bu dee Sonko mooy dibi bi.
Waaw.
Ñoom Jomaay ñooy lëwal yeeg désert yi. Nee na ñu tegal ko Macky Sall.
Ak a leer. Ak a leer.
Lii de la ko Jomaay waxee woon.
Ak a leer la ma indil kii bu ba vidéo bi gaaw.
Kon moom tey bu génnoon foofu rek ci saa si, toogaayam boobu Du maanaam du wax sénégalais ne ah, Jomaay de ñam waxoon ay dëmm lañ, ma nga toog seen biir.
après ñu Daaw du xew.
Maanaam mu ngi mel ne Aïssatou ne kër ñoom abu ay dëmm lañ, gis doom ja dem fa di reer ak a ndékki.
Dëgg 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 dëgg.
Maanaam lu mel noonu la def. Kon président Diomaye.
Waaw, tey tegal Lamine.
Na ñëw.
Tegal nga yokk son bi.
Na ñëw.
Léegi nag, il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam, parce que mënuñu identifier ay nit, jàpp leen ci ay rapport, épingler leen, justice di daagu.
Compte tenu justement de mon expérience dans la justice, en tout cas de l'expérience qu'on me crédite, que je me permette, dans la précipitation et en exerçant une pression sur la justice ou sur ceux qui l'incarnent, je deviendrai ce que l'autre appelait une forme d'inexactitude terminologique. Je n'ai jamais accepté qu'on fasse pression sur moi, surtout dans un sens déterminé. Qu'on ne compte pas sur moi pour exercer la moindre pression sur les magistrats du siège. Li ñu yitteel moom mooy yoon dox na mu war a ni mu war a doxe, mbir mi aw yoon. C'est comme si finalement ce qui évidemment semble intéresser les gens, c'est moins la bonne marche de la justice que l'arrestation et la poursuite de certaines personnes qui ont été citées.
Dëgg rek ay dëgg, la ca gannaaw dëgg ay caaxaan la.
Leer.
Lii mbir la.
Comme midi.
Waaw.
Ndax man ñii ñuy wax ay rapport da leen épinglé. Man de wax dëgg Yàlla, Jomaay bu génne woon rapport IGE yi rek déclassifié ko, dinañ mën a xam. Mais nag malheureusement pour Sénégal, ñun ñi ñu fal, nañ ma baal, mais xamuñu dara.
Loo ko leer moom amoo ci bàkkaar.
Xamuñu dara. Ndax nag mënoo ñëw ba nekk au pouvoir naan bi may nekk position xaw ma woon lii, ba nga ko xamul nag la tëj sa gémmiñ waroon. Bi ngay opposé comme xamoo ko, ca la la noppi waroon nag. Mais noppi woo de, maandu woo de, da nga téye sa gémmiñ di wax rek.
Wallaay.
Luñ ne nga ne mën naa ko, lu jóg nga ne maa ci aay, lu jóg nga ne maa ci gën a aay. Tey foo mujje? Mooy da nga ñëw ba yegsi naan xaw ma woon lii. Kon da nga war a tourner baalu àq.
Ci yoon.
Échec nañ nag, te échec bi ci Macky Sall rek lañ ko bëgg a wéeri ci.
Waaw, mais pourquoi loolu dañ koy
Parce que dañoo échec. Dañoo échec te léegi ñu te ñoom ñooy campagnal Macky Sall.
Ndax la leeral loolu.
Mu ñooy campagnal Macky Sall. Parce que ñoom suñu liggéeyoon ba war a liggéey, Macky Sall dafa ñëw. Ñu bari duñu wax bu doon Macky Sall affaire de Karim Wade, kon kenn dootu wax Abdoulaye Wade ci jamono boobu.
Ak a leer.
Mais dem nañ ba 2019, 2024 jëm si, doo dégg ñu terme de réalisation, terme de économie bu jóg, kenn daawul fàttaliku Abdoulaye Wade. Croissance bu al amin loo ko wax. Nee na croissance bu baax lañ amoon.
Wallaay moo ko wax.
Sonko ñëw taal dëkk bi yëpp ak ay xaleem, yàq économie bi yëpp ngir ay coow yu kenn xamul. Ñuy góorgóorlu di jug di fay salaire yi. Macky Sall moment bi muy yokk salaire, mais Aïssatou crise ci crise la ñëwoon, Covid baa ngi ne Sonko ak coowam li ci moment boobu la Macky Sall doon yokk salaire yi. Diomaye ñëw na, Covid amut, crise amut, puna tàkku fi, mais Diomaye di wàññi salaire ak di dàq ay liggéeykat.
Waaw, waaye dégg nga ni mu banaliser affaire dàq yi.
Waaw, naan ay CDD lañ dàq, ay CDI lañ dàq président, nga naan ay CDD.
Est-ce que yëgul lu xew?
Moo la ko gën a yëg. Dara ump ko fi.
Waaw, loolu dëgg la.
Dara ump ko, moo la gën a.
Day géem.
Am na compte TikTok, am na Snapchat, am na WhatsApp, am na Viber, am na tout les, dara ump ko.
Parce que nee na fii lu nit wax mu ngi koy dégg, moom moo ko wax. Nee na lu ngeen di wax maa ngi koy dégg. Première interview ba.
Moo yëgal président.
Moo ko yëgal, neen moo ko yëgal, waaw.
Moo ko wax.
Te ba ñu yëkkati marchand ambulant ya fële, nee na woon yëgu ko woon.
Ah.
Mais tey ku saaga Sonko mu yëg ko.
Waaw, ku saaga Sonko mu yëg ko.
Deret jaay yëngu.
Te Baba toutes les émissions lay seetaan.
xaritam la. Waaw, nee na ku saaga Sonko dina ko yëg.
Ah waaw.
Waaye fi mu ne nii bu ñuy yëkkati marchand ambulant yi, cag-cag maa ni Ñu jël ci ñoom 2 milliards sax, boo ko laajoon mën a yëguma ko.
Mën yëgu ko. Dëgg la, neen yëgu ko.
Kon moom du yëg lu dul Sonko. Il est très loyal nag ci Sonko.
Waaw, bëgg na ko de.
Loyalul ci ñun.
Déedéet, ñun Sénégalais yi faale.
Lijjanti wuñu. Sonko ko gënal réew mi.
Waaw, nëbbu ko làq.
La may wax militant Pastef yi nekk Touba, ne leen Sonko leen gën a sëñ Mountakha, waaye moom Sonko ko gënal réew mi. Te loolu moo am.
Dëgg la.
Te mooy dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag nañ dem. Gumba neex na baat. Ba jant bi so dinañ xam ne tëjaate taxul nit ñi am xaalis, tëjaate taxul nit ñi xiif. Xiif bi ak mar bi ci lañ war a nekk le président de la République.
Dëgg la.
Ci nga war a toog concentré wu ci tëje bi, amulu la benn njariñ.
Dëgg la.
Plus que ngay gën a tëje nag, sa der di gën a yàqu. Plus que ngay gën a tëje di am bilan immatériel, te yow amu ko bilan matériel. Xam Macky Sall sax amoon na bilan matériel boo xam ne dina ko muure bilan immatériel bi nga ko doon waxal. Mais yow boo nekkee di tëje tëje ba war a def bilan, looy indi? Lan mooy muur tëjaate bi la koy miire muure? Parce que boo nee kii daa saaga ma tëj ko, ñun la yaa dàq saaga. Kii daa saaga premier ministre ma tëj ko, nga ne mun la premier ministre dàq saaga. Say gone dàq saaga. Sa gone gën a yàqu ñëpp. Te muso bu buggoo ku leen jàpp. Say gone dem nañ ba fenal fi benn colonel. Bañ leen téye dañoo ndogu, ñu ne ñibbi leen. Kon président, xoolaatal sa taxawaay. Déclaration de guerre yi ngay def ak di jéem a ëffal Ousmane Sonko cub. Ousmane mi ngay ëffal nag, foofu laay daanele.
Waaw.
Jomaay, Ousmane na la wax li xew. Ousmane am na dooda, am na kii yoo xam ne pak kii yoo xam nii la leen def, da leen di wóoy. Ousmane am na ñum visé. Te nag na def ndànk. Am na ñoo xam duñ ñeexu ñebbe de.
Loolu foog moom, loolu il faut mu xam ko.
Te mag nag bu amee sutura moo ko may boppam. Foofu laa yem.
Foofu daal, foofu nga ko closé.
Foofu daal doy naa yem.
Fi nga close. Abu.
Ngeer fa nga ibbee nooy fa nga.
Waaw, fu mu tëjee.
Fa nga ibbee man moo ma intéressé ci, parce que ay surtout ci mu ngi ñëw ak yow ci agenda politique bi.
C'est ça.
Parce que hier dama leen wax ne ni communication le président doon def. Choisir heure bi, moment bi pour dérouler agenda politique. Muy introduction bi démb, mooy menu bi. Bassirou Diomaye ñun la ñuy jël waxtaane ko. Moom ñu xaar Ousmane synthétiser ci jeudi. Ousmane synthétiser jeudi. Bu Ousmane ñëwee fële, si lay ñëw moom li ñu synthèse nii ak li ñu def nii yëpp. Moom si lay ñëw live parlementaire bi.
Jeudi bi.
Jeudi bi. Joxe li muy joxe. Su bàyyiwaatee gars yi communiquer ànd ak ñoom loolu. Ñu dérouler ko, continuer ko avril. En attendant, parce que après le 28, soit avant le 28, mën nañ ma fenloo. Avant le 28 mën nañ ci def remaniement bi. Mais li ma gëm mooy après 28, soi-disant dialogue.
Mooy dugal bi.
Mooy
Mooy dugalaale bi, entrisme bi, waaw.
Si entrisme bi, Bassirou président bi muy wax dafa wax ñett yu dafa xam après li mu wax ak Macky Sall daf ci am ñett yu ma dégg. Da ne man teguma woon conc.
Merci.
Loolu am na lu mu levé. Kon ci biir protocole yi, képp ku jàppoon ni da nga échappé.
Échappé woo.
Échappé woo. Parce que conc boobu mu fàttaliwaat.
Wax la ci biir wax.
Wax la ci biir wax. Ne man teguma ci yenn yi conc.
Te nee na.
Ba pare retourné ne rapport yi képp koo xam ne ci ñun ak ci ñeneen. Loolu junju la.
Pour luy xew.
Junju la ci ñi jàppoon ni seen noppi ak seen pat Macky da leen yóbbaale ci waxtaanam.
ak nappaate Merci, merci.
Mooy ña des APR defe ne ni waxtaan bi Da leen yóbbaale.
da nga ëpp moom.
Bassirou wan na leen démb ni levé naa.
Sauvé wu leen.
Parce que Ousmane dafa wax ni Bassirou il faut que ñu jàkkaarloog Macky Sall.
Loolu waxtaan solo.
Donc mujj na dindi fekk si Ousmane léegi ci projet bëgg-bëgg, fekk si na Waly ci projet bi, fekk ni si na vrai projet Pastef ci seen jàkkaarloog Macky Sall. Bassirou rejoindre na leen.
Dëgg la, dëgg la, dellusiwaat na.
Mais comme ñëw na tudd rap, tudd conc, ñëw ci rapport bi, ñëw ci pression à la justice bi peuple bi war a def, ba demander à renforcer la justice pour ñu dem ba war nit ñi li Macky tëjoon tëjaguñ ko ñoom. Parce que dañ ko posé question, xam nga mënoon na ne tëj sax Mu xeeb parce que daf ne Liñ daan yow ñeme nga wax loolu, ñun liñ daan tëj Ñoom ñi fi jógee ñaata lañ doon?
mu xeeb ko, waaw. yoon, waaw.
Parce que tant que ñoom ñu ngi wax ñi fi jógee rek, ñu ngi ci logique vengeance. Parce que ñi fi jógee dañ leen fee jëlee. Foog ñoom ñu gëm loolu. Ñi fi jóge dañ leen fi jëlee. C'est parce que li leen fi jëlee mooy liñ doon def, liñ jàppoon ni baaxul. Moo tax nit ñi jëlee leen fi. Donc ku fi taxaw naan li fi jëlee du prétexte. Que ñoom dañu war a arrêter di ñu wax li fi Macky defoon ak lii, parce que Macky jëlewu, dañ ko fi jëlee. Premier tour, fermer cette page. Ñoom ñu bind livre solution, mais ñoom ñu bindoon livre solution, maintenant dañuy indi livre problème. Léegi waa solution bi waxoon ni am nañ solution ci Macky Sall, peuple bi ne leen ñëw leen. Léegi ñoom ñoo bëgg a ñëw indil ñu ay problème, indi créer livre problème. Léegi nag comme ñoom livre problème lañ nekk, seen problème ak Macky Sall nag lañ bëgg a jël porteloo ko peuple bi. Mais Macky Sall, peuple bi pare na ci moom.
Barkaati démb.
Sanctionné na ko. Wàññi, dindi na majorité mécanique am, dindi na lépp, jeexal na. APR est dans l'opposition. Mais ñi desoon nag biir APR ak ñi desoon aussi tamit ci wetu Macky Sall, waxtaan bi muy am, ñi ko facilité woon, ña ca nekkoon, waa ji wax na leen démb ni man teguma conc ci benn dossier.
Sauveegu leen.
Xam nga bu président ñëwee tiim ñu fàtte problème ASER, fàtte problème ONAS, waxul ci waxu eurobond yi, waxul ci page 26, nan ñu man teguma conc ci dossier. Donc xam nga mooy wane ni Macky Sall la doon waxal démb ak ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci wetu côté boobu di rogo jeeru, espérer ni protocole wala waxtaan dina leen yóbbaale. Boobu junju la bu jëm ci Macky. Beneen bi wax na leen beneen wax. Mooy le statut chef de l'opposition, ku ko indiwaat ci débat bi démb?
Est-ce que du xaritu kii?
Non, xam nga.
Est-ce que du Diallo?
Non, xam nga démb.
Ndax ba bëgg na dugalaat pour xam nga mu ngi doon kii waale ñoom Amadou Ba lañ ko yéene.
Waaw, moo tax moo wax la ne la démb politique moo dama démb hier c'était l'homme politique, c'était le militant politique. Bassirou Diomaye politicien, parce que xam nga bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye bi muy politique la songu Babacar Ngom, parce que dañ jàppoon ni Babacar Ngom day nekk candidat. Si la ñu yeewu rek, kenn waxu ko, kenn waxu, mu génn rek porter combat Ndingler pour casser Babacar Ngom.
Loolu dëgg la.
Politiquement la ko defee woon.
Dëgg la.
Parce que moo tax bu ñu ma may, mais kii moom moo waxoon loolu ci Babacar Ngom te dara xewul. Te bi mu toogee tey, il est dossier yi mu ngi en main. Mooy président de la République. Dossier Ndingler boobu lu tax mënu ko àtte, mu nekk justice, mu de rendre justice, te pourtant moom la siwee. Ci coowal Ndingler bi la siwee.
La yor nag, waaw.
Seydi Gassama moo ngi ci bore boobu la siwee, boobu la def conférence de presse, taxaw ne am nay hectares hectares yoo xam dañ koo jox benn nit nangam nangam, topp dossier bi ba sës. Tey moo nekk président de la République. Doomu Babacar Ngom a ngi ci wetam naan candidat opposant la. Moom lu tax réglé wul dossier boobu? Te pourtant foofu la siwee. Léegi nag nga yegg si nga teg loolu, moo tax ma wax leen il faut ñuy delluwaat ci archive yi pour dem xoolaat kii mooy kan. Kii ñuy waxal du ko bees. Kii kan la. Politique boobu mu wax, xam nga lu tax mu indi statut chef de l'opposition bi? Mooy ñaari bomb yi ñoom la ñu am. Projet révision constitutionnelle bi avec une partie de leur société civile bi ñu yor.
ak
Mooy projet révision constitutionnelle bi. Mooy ñi nga xam ne ni ñoom la ñu bëgg a taayal.
Sur le plat.
Sur le plat ak seen société civile bi yi ñu war a jëm ak futur cour constitutionnelle, ñooñu la ñu bëgg am lu ñu téye. Deuxième bi mooy le 28. Dialogue bi. PDS. Surveiller PDS. Nañu surveiller Parti démocratique sénégalais.
Moom doy nañu waa trop temps yi.
Le 28.
Ñoom dañuy dem.
Surveiller leen Amadou Ba.
Day dem.
Le 28.
Surveiller.
Surveiller leen waa FPDR yi génnoon di wër naan il faut que réew mi am concertation.
Dañuy dem.
Te crise amu ci.
Dañuy dem.
Parce que le 28 mooy valoriser ñëwaat peut-être que PUR.
Puis tam day dem.
Parce que ak ñëwaatuñ officialisé wu ñoom Déthié beeg Malick Gakou Mamadou Lamine Diallo, ñooñu ñooy meubler le 28.
Ñoom ñoo dañuy dugg.
Ñooñu c'est naturel.
Man li may xaar mooy le 29 Barthélémy Dias créer mouvement woom.
Non, ñooñu mooy le 29. Xam nga l'affaire Barthélémy Dias, ñoom ñoo ko jël. Xam naa ne di junj googu ñuy junj justice, dafa mel ni foofu amuñu fa liñ bëgg, parce que ça temps lu waral saa yi ñu waxee rek ñoom wax justice, songu justice, justice dafa yéex, justice nangam naa. Te l'affaire Barthélémy Dias, délai bi passé na.
4 mois.
4 mois passé na.
Waaw.
Te boo léegi réglé guñ ko parce que bëgguñu bàyyi ba, parce que Barthélémy Dias ñaar yii la moo ko tënk. Mooy Barthélémy Dias munul taxaw tant que leeral luñ ko ndax dañ koy yóbbu chômage, mu mën a politique, wala dañ koy delloowaat dëgg gi. Parce que xam moo nekk ci dëgg.
Xam nga dem moom fi mu toog en tant que élu, ñu ngi dindi beneen élu, un nommé mooy dem di dindi benn élu. Loolu taxawul wax ci. Te loolu injustice bu ko gën a mag amul. Mais lan moo yéexal l'affaire Barthélémy Dias? Mooy c'est parce que entre temps bëgg nañu bu ñu dialogué ñu waxaat ci le statut chef de l'opposition. Bul fàtte ni Macky lañ song, kon Amadou Ba am na lu mu yëgoog ñoom. Commencé nañ ibbiwaat buntu ak Amadou Ba.
Ah, mais est-ce que mës nañ ko tëj?
Pour venger wu ak Macky Sall. Xam nga ñoom bi ñu génnee dañuy xool jurette, dañu génn rek ne Macky moo baax, Amadou Ba moo bon. Ñu dem ba ci biir, Amadou Ba ne nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ñoom ñu ibbiwaat buntu songu Macky Sall. Léegi Amadou Ba sori na opposition bi. Te statut chef de l'opposition bi junj nañu ni bi ñuy am ki ko war a doon, parce que ñoom Amadou Ba lañ bëgg comme opposant. Buñ ko installé, officialiser ko, commencé wax ak moom, doog a libérer Barthélémy Dias. Situation am fan la jëm? Parce que bëgguñu am opposant comme Barthélémy Dias. Bëgguñu Barth teel a génn comme opposant, parce que tëju Assane Diouf 6 mois enquête, lan lay signifier ci politique? Ni ñu désarmé Barthélémy Dias, lan lay signifier? Léegi nag ñu indi nañ le 28. Le 28 boobu nag, dialogue amu fi, crise amu fi.
Dara amu fi.
Co gis nga gars yi posé nañ ko, ku la wowul nax la ci législatif.
Boobu lijjanti dong moo fa am.
Ku la nax ci législatif, am na journaliste bi mu koy posé na ne ko législatif da ngaa am date, bloqué ko, xaar ba kii nga ñëw.
Nëbbu ko, waaw.
Concertation moo tax ñoom Karim nekkuñu député ak ñeneen ak ñeneen bi ñu absenté. Bi ñu la ko laaj, bi nga defee li ngay def lépp ba pare, bi ñu waree dem Assemblée nationale, dañ ne la kaay ñu waxtaan dialogue. Waa PDS woo la ne la nañu waxtaan pour nga def premier ministre, mu déchiré ko. Ñu yegsiwaat ci crise bi ñu toll nii. Homme politique bu dem ci dialogue bi, parce que nit du dialogue ba pare tëy tënk say nit, tëj Farba, tëj Lat Diop, tëj loolu yëpp ñu nekk ay détenus politique, tëj Ablaye Ndiaye ci communication kose rek affaire Farba Ngom, nga tëj ñooñu ñëpp ba pare ne da ngay woote dialogue.
Loolu yabaate.
Kon homme politique bu nekk ci opposition bi, bu demee dialogue, doo opposant.
Waaw, en tout cas, mais dinañ gën a leeral semaine prochaine.
Collaborateur nga. Beneen bi si topp mooy amu fi lu ñu war a dialoguer. Bouba Ndour a raison hier. Bu amee ñu war a dialoguer ak président, mooy mu wax ak Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Aïssatou Diop, parce que ñooñu lañ jàpp ni ñooñu la opinion bi, peuple bi di déglu. Na wax ak ñooñu, parce que ñooñu ñoom lañ amal problème.
Dëgg la.
Biñ fi toogee ba léegi, ay Abdou Nguer, ay Ardo, ay ñii la ñu nekk di menacer, ay Abou Diallo. Donc politiciens yëpp demoon frigo. Kenn politiqueul. Bañ na ko ba gars yi noppal nañ leen. Un an lañ leen may grâce. Amadou Ba may leen travailler, def leen lu leen saf. Ñenn ñi raser mur, yenn waa APR yi daw. Donc opposition amu fi bu ñu war a dialoguer. Amuñu lu ñu war a waxtaan, kon dialogue amu fi. Ñi bëgg a def entrisme nañ ko assumer te dem. Mais le 28 amul dialogue. Bu ñu waree dialoguer, travailleurs yi la ñu war a dialoguer. Mooy liggéeykat yi nga xam ne ñoo def seen rassemblement, te Sénégal yëpp nañ jóg jàppale liggéeykat yooyu ci seen rassemblement boobu ak ci seen ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef.
Kese nag.
Mais dialogue amu fi parce que crise politique amu fi, problème politique amu fi.
Dëgg la.
C'est clair, Amadou Ba, PDS, na leen Sénégalais yi surveiller. Ñoom ñaar seen entrisme mën na am mu am lu muy jur ci le 28 bi. Kon le 28 bu ñuy dialoguer, nañ dialoguer ak seen démembrement Yewwi bi leen bëgg a rejoindre. Te may ñaan ñu mel ni ñoom Cheikh Youm ñu am honnêteté delloo seen poste député, sàmm sama kàddu.
moo gën a Jaadu.
Ku mel ni Cheikh Youm moom buy dem, bu dee yaroon na ci ëttu diine, xam éthique, xam lépp, poste député bi moomu ko. Poste député bi waa Sàmm Sa Kàddu ñoo ko moom, na leen ko delloo. Loolooy éthique.
Dëgg la.
Loolu mooy responsabilité, loolooy diine. Nit day am ngor, am éthique, am responsabilité, dellool poste député bi.
D'accord, en tout cas loolu leer na, mais tout au long de la semaine nag dañ ci dellu si. Waaye Abdou Diallo, damaa am nag sama kii Saliou Lamine, tegal ma sunu secrétaire général bu bees bi. Voilà, kii laa doon campagnal démb, Moustapha Cissé mii nga xam ne wax dëgg Yàlla en pleine émission ci lañ ma yëgalee ne tey seen pix tey la ñuy fal sunu secrétaire général bu bees bi. Kii Saliou Lamine, dagaleen ma lii nag à part, ndax dama ca kontaan, ndax dama kontaan ci mooy démb gis naa depuis barki démb ñu taxaw di journaliste projet bi yëpp di défendre li tam lecture la te ci laay ñëw di défendre ak di campagnal beneen candidat ba. Sama xel tey ma ni projet bi li nga wax tout le temps, Abou Diallo, dañoo sincère ci seen ñoñ. Ku ñu jàppale rek mooy li ma koy wax ci Pape Fatou Abdou Ndiaye, projet bi, journaliste projet yi, ku ñu tàccu si ñoom nga bokk. Ku ñu tàccu daal sa xel mën naa teey ne si ñoom nga bokk, parce que tàccuñu fi keneen, ñoom ñëpp ñu jóg di tàccu kenn. Ma gis ne keneen ki mu jàkkaarloo, kenn tuddu turam, kenn xamu ko, moom campagne wul sax.
Démb ci laa laajte en pleine émission, ci laa laajte nag kii diw mee kan lay jàkkaar loolu. Ñu ne ma Moustapha Cissé bu RTS. Moustapha Cissé mii nag, li tax may man ba may wax démb, après laay doog a am sax information yu mag ci moom. Kii kilifa la, ndax sénégalais léegi li Abdou Nguer di wax, Jomaay ak Sonko dañoo yee ci ne dootuñu joxati suñu réew mi. Dafa yaakaar naa sénégalais ak lu ñuy ñàkk seen juste, seen jikko lu muy ñàkk juste yëpp, defe naa dootuñu joxati mukk. Bu ñu jógee ci Jomaay ak Sonko, dootuñu joxati suñu nguur gi koo xam ne mosoo jiite ñaari ginaar, mosoo leen jiite.
Ngunu.
Ñaari ngunu ginaar yow mënoo mosoo jiite poulailler. Yow benn jànk nga mos a am chauffeur, ba nga déggee daal ngay doog a am chauffeur.
Moo tax xamuñu personnel.
Moo tax xamuñu si dara. Mais kii ndax dëgg-dëgg ñu te c'est le moment de rendre hommage à Bamba Kassé, mon frère, mi nga xam ne dëgg-dëgg liggéey na liggéey bu rafet rafet depuis 2019. Mu téye syndicat bi, remplacé nag ay devanciers yu mag a mag a mag a mag. Donc moom mu téye ko te téye ko nag téyun bu rafet, liggéey liggéey bu rafet, boole journaliste yi yëpp. Ku mu dégg na am nga problème, bala nga kaa woo moo lay woo, ñëw taxawu la, laajteel la, taxaw. Donc def liggéey te gis naa sànq ba léegi sunu panel yi, les journalistes ñu ngi koy rendre hommage à Bamba Kassé. Bravo à Bamba Kassé, et on espère te retrouver ci beneen anam. Ku mel ne Bamba Kassé mii moo war a jiite ay correct, ndax cheminement naturel la, am na fulla bi, am na fayda bi, am na jaar-jaar bi, am na personnalité bi. Kon ñu bu ñu rendre hommage ki nga xam ne mooy Bamba Kassé ba pare, dañuy féliciter nag encore une fois Moustapha Cissé mii nga xam ne RTS la nekk, te mu nekkoon nag le candidat du peuple face à kële nga xam ne dañuy soupçonné ne s'orienté wul ak projet bi. Moustapha Cissé mii nag, après laa jot biographie am. Moustapha Cissé mii expérience la am ak engagement. Moom cursus ak académique am rek, titulaire d'un diplôme de technicien supérieur en électronique industrielle au centre d'entrepreneuriat et de développement technique G15, master 2 management des systèmes d'information MSI à Supdeco Technologie, expérience de 25 ans au service de la RTS, où il a occupé successivement les postes de chef d'unité, chef de service et actuellement chef de département à l'Institut prévoyance maladie de la RTS. Xam nga kii kon kilifa la. Te liggéey yàgg na liggéeyal waa RTS, ndax waa RTS ñu ni secrétaire général de la section SYNPICS, te yàgg na ci SYNPICS, secrétaire général de la section SYNPICS RTS depuis 2013 et délégué du personnel depuis cette date. Moom mii moo jiite SYNPICS RTS depuis 2013. Kon xam nga ni kii moo jiitu sax Bamba Kassé. Xam nga kon kii kan moo keneen kan moo gënoon kii. Ba ca des mooy c'est le représentant du personnel au conseil d'administration de la RTS pendant 6 ans. Présentement nii si saa tembe mooy vice-président de la coopérative d'habitat des agents de la RTS. Te moom Moustapha Cissé mii jàppale na liggéeykatu RTS yi ba ñu am ñoom ñëpp 500 membres, ñoom ñëpp ku ne am nga kër. Moom mii moo ko liggéey. Beneen bi mooy il a participé aux négociations de l'actuel code de la presse, de l'actuelle convention collective du secteur de la presse en question. Il a également été membre des assises des médias organisées par le BEN du SYNPICS. Il a aussi mené beaucoup de combats qui ont abouti au recrutement et à la régularisation de plus de 70 agents. Un accord d'entreprise révisé qui a abouti à une revalorisation salariale à hauteur de 25% sur l'indice de base. Kon xam nga ni kon kii Moustapha Cissé mii, journaliste yu juumuñu. Moo tax sama appel démb bi dama sant Yàlla, ndax démb dama ko def spontanément, mais naturellement. Xoolal wal na Yàlla, maa ngi gërëm sama confrère yëpp ak sama conseiller, ndax ñoom ñëpp a ma woo. Am na ñoo xam ne ñu ma woo sax dama laaj: "Sister, naka la ñuy voté?" Man leen délégué yi ñooy fa. Dama wootee laajte, ñu ne ma nii ma joxe. Donc démb sot soto général lañu defal Moustapha Cissé mii, te Yàlla jàllale ko ci sunu kàddu gii, ndax comme ni ma wax tout le temps, profession bii de journalisme ak di fii ñu nekk Sénégal, il faut que ñun suñu bopp ñu teel en main suñu profession.
Dañ ko bëgg a changer, indi
ndax dañoo yàq suñu profession bi, te kenn yàqu lu ñii fi ne waa projet bi ñoo ko yàq, infiltré ñu. Xam nga ne xale bu ndaw bee ñu bëggoon a jël, du ma sax du tudd turam di ko may buzz, bëggoon ko jàqaloo kii nga xam ne liggéey na, bokk na ci SYNPICS, liggéey bi actuellement moo téye SYNPICS RTS, liggéeyee ko am expert ba fa nekk chef ya parcours yëpp chef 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 la. Nga dem loqati benn xale bee Dégg nga, ba kooku tey ji, imagine toi tey bu journaliste yi juumoon tey ba jël keneen kee teg ko ci bopp SYNPICS, kon usu fee lay toog di jël télécommande lay jël naan leen tëj leen kii, yàq leen kii, ñoo naan bien que ñi sa mënuñu tëj muñu daal. Mais SYNPICS, journaliste yi, kuréel bi nga xam ne nii kuréel national ba leen gérer, mais doo ko jël di ko jox ay loxo politicien. Donc kii parcours bii mu yor, parcours élogieux bii mu yor, mooy comme lu Sénégal lu ñu def rek, juum ba jël nguur gi au lieu que ñu jox ko Idrissa Seck, dem jox ko ci loxo yi nga xam ne si ay stagiaire. Donc kii démb dama sama xol dafa sedd ci lii rek moo lay wan ne signal la li Abdou ngay dox tout le temps, signal yi, signal bu important la ci ñii Sénégalais ni ñu commencé di jël en main seen destin.
Ñoom fu ñu jëm rek dañu fay bëgg a dugal seen nit.
Fu ne seen nit. Fu ne.
CNG ña nga fa dugal seen.
CNG dugal nañ seen nit.
Waaw. Fédération bi la ñuy yoot pour.
CNRA dugal nañ seen nit.
Ak
fédération moo leen dese, moo tax na Sénégalais préserver fédération.
Fédération bi fa lañ Kon tey
Yéen a yaakaar lépp passif, mais nit ñi dañoo soxla tamit.
Mais Sénégalais dañoo soxla te Sénégalais ñu ngi koy lijjantil seen bopp.
Tamit.
Waaw, Sénégalais yi ñu ngi koy lijjantil seen bopp. Wax dëgg Yàlla, may félicité bu baax a baax Moustapha Cissé mii, di ko encouragé, di ko wax bon vent. Ba pare li gën a am solo mooy xoolal ña ko voteel, xoolal moom dafa gagné haut la main. Xoolal kam keneen kooku ne nga xam ne waa projet bi ñoo ko doon défendre, Moustapha Cissé mi sur 47 votants. Parce que je rappelle aussi que SYNPICS du journaliste ñooy voté, délégué yi mooy délégué syndicaux yi. Ñoom ñooy tànn. Voilà, xoolal sur 47 votants, Moustapha Cissé mi il a eu 28 voix. Et keneen kee 19 voix. Xanaa lii plébiscite la. Lii plébiscite la. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di ko wax nag ne ko mi ngi porter espoir de toute une corporation, ndax fii la syndicat di amee sens.
Non, il est venu au moment.
Il est venu au moment opportun.
Moustapha Cissé.
Voilà, il est venu au moment opportun. Abou Diallo.
Moustapha, démb dafa am lu rëy lu ñu def fii. Lu solennel. Mooy Aïssatou dafa porter campagne. Nekk sa directrice campagne, defu ko parce que Moustapha Cissé nga. Parce que léegi lay doog a xam sa parcours. Man démb laay doog a dégg sa parcours. Ñu def ko, c'est parce que la presse moo nekk en danger. Ñu xoj patron yi, personnel presse bi nekk ci menace. Ñu nekk di récupérer journalistes yi, di leen transformer en agent de com ak ay agent de propagande, di leen def ay influenceurs, di yàq métier bi. Abdou Nguer ñëw jël seen place. Nga war a dellu si waat, yóbbuwaat Abdou Nguer atelier ba. Donc loolu, Moustapha, sas bi dafa diis. Parce que bu ñu ñëwee ñu porté la ci. Parce que projet bi li taxoon ñu tenir tête pour jël syndicat bi moo doon beneen côté bi leen desoon. Rey nañu convention, fa la ñu awee pour éliminer patron de presse yi ba convention amatul crédibilité.
Dëgg la, kenn soxlaatu ko.
Kenn soxlaatu ko, amatuñ benn crédibilité ci Sénégal aux yeux de l'opinion. Donc tey SYNPICS moo des, te SYNPICS nag, Moustapha Cissé ki ngay remplacer, Bamba Kassé, mooy symboliser courage, endurance, abnégation, humilité.
waaw, ak fit,
Bamba disponibilité. Parce que après Diatou Cissé, après Abdallah, Bamba Kassé bi mu yegsee, Sénégalais yëpp dañu xam SYNPICS.
Dëgg la, loolu moo dëgg la moom.
Bamba Kassé foowewul woon journaliste ku koy ñàkkal fayda. Foowewul woon aussi tamit. Li ma gën a jàpp Bamba Kassé mooy bu nit amaan problème ñu ne ana SYNPICS, ana SYNPICS, lu muy njëkk a dem lijjanti ndax journaliste la ak lan la doon def. Bi ci topp, assise de la justice yi, Bamba Kassé moo fa dem. Bara Ndiaye di dof reewantu, mu yamale ko à sa place. Man loolu daf ma marqué, muy nit ku am personnalité, ku am dignité. Ca commission yam ne assise yii tey Bamba Kassé moo ko tàmbali woon, gëmoon ko, gëm ni ci loxoom te syndicat mu jeex mu bàyyi. Carte nationale de la presse ka fa des a nga fay ragojeeru rangaamu ba léegi. Illégal. Yeneen kuréel yi ay kuréel ak yeneen ak yeneen yëpp, Bamba wane na éthique de responsabilité, wane na fulla. Teg APS, Bamba toog na fa ñaata at fay ñu ko salaire am, jooyul, yuuxuwul, ba ñu rétabliraat ko, musu koo wax fen. Mu nekk nit ku baax. Moustapha, li dal CNRA, ñii dañoo ñëwoon bëgg a def indi un DG pas en casser un autre. Ba léegi image Babacar Diagne mu ngi CNRA. Dañu ñëw pour dindi institution yëpp, teg fa ay nit yoo xam ne amuñu parcours. Assemblée nationale, image yu Lamine Gueye yàq nañ ko, image yu Youssou Diagne, ña fa jaar ñëpp, indi fa benn nit muy def propagande, transformé ko live. Tey SYNPICS lañ dese, te presse mooy indi démocratie. Espace public, presse moo ko yor. Presse bi moo fi indi alternance, moo fi indi alternance yi. Te foot bi presse bi def ba créer ay monstres, créer ay créatures médiatiques.
Créer ay dooleel ay influenceurs. Transformer kër yi. Faute boobu mooy ñàkk doole gi ngeen ñàkk taxaw.
Ak leer.
Kon Moustapha, sas bi dafa diis nag. Ñu ngi lay wax ni parcours bi nga am, parcours kilifa la. Parcours bi nga am aussi, parcours ku xam milieu médiatique nga. Parcours bi nga am aussi, parcours ku xam coonoy journaliste la. Ñu ngi lay sas nag di la wax ni ñun ñii tey bu ñu exister ba am culture, expérience, une bonne presse moo tax. Kon Babacar Touré, foofu nga toog ñu falee la fa, Babacar Touré lañ ko tuddee. Presse bi tumuranke na, presse bi feebar na, presse bi sonn na, xoj nañ presse bi parce que ñii ñëw, régime bi ennemi presse la, te ay journalistes ñoo koy jàppale. Ñëw nga au moment où on veut liquider Aïssatou Diop, Bougane Gueye Dany, personnel yi ñu ngi souffrir, ñu ngi bëgg a tëj ay kër CDEPS, ña fa nekk sonn. Ah Moustapha, sa sas diis na de. Tey nag ñu lay wax ni ñii nga jàkkaar lool ñii tey, 28 yi la fal en face koo xam ne ni projet bi la bëggoon mu jàll. Xamal ni sénégalais yëpp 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 Jox nañ la loxo.
jox nañ la loxo.
Commençant nag fa nga dëkk RTS. Parce que yàqkat bi gën a mag lañ teg ca bopp ba.
Waaw.
Ku gëmul république.
RTS.
Kañ fa teg foofu nga yëg, gis nga sa kër googu niñ ko def.
Ku bon ki nee na.
Léegi nag yow sa sas mooy Sénégal bëgg nañu un an yi ñu jëm, sa mandat.
Gis naa Waly.
Nga romb Bamba Kassé fi mu ko tegoon. Maa ngi lay ñaanal nag Yàlla jàppale la bu baax a baax a baax. Te woo Aïssatou, yéen ñëpp aussi ngeen yéen ñëpp ngeen jàppale ko.
Heure bi mu dem baaxul, naaj bi tàng la dem de.
Non, Aïssatou, jàppale leen ko nag.
Non, ñu moom.
Parce que il faut faire bouclier.
Waaw, ba pare gis nga xam nga démb Jomaay moo ne.
autour de Bamba aussi ñu koy ñaanal.
Ñu koy ñaanal.
Assise yaak yi nga bëggoon yëpp, gis nañ sa mébét, gis nañ sa yéene. Te ñu ngi lay ñaanal nag kuréel yu mel ni CORED li nga wax.
Bamba moom CORED la war a Déedéet, Bamba CORED la
amatuñu CNRA. Mais on aurait souhaité CORED ñu teg ko.
un Bamba Waaw.
SYNPICS aussi xeex code bi ñu réviser waat ko, delloowaat ko ci axe yi. Ba pare xeex ba ministre bii ñëw tey, un politicien bu amul woon liggéey jóge feneen, mooy ñëw di corriger ñoo xam ne 30 ans lañ def ci seen métier, nangam ak nangam. Donc seen mission loola. CORED nag ñu xoolaat ko parce que CORED jot na. Jot na ñu xoolaat ko. Waxuma ki fa nekk aayul ndax journaliste bu mag a fa nekk. Kon coor ku baax la. Waaw, coor ku baax la, nangam nangam, def nay effort, def nangam na, mais quand même CORED bu bees bi ñu bëgg.
Dañoo bëgg leneen.
CORED bii ñu bëgg, dañoo soxla CORED nag boo xam ne ci eeru gatsa gatsa foofu ñu am CORED bu am fulla.
Dëgg la.
Foofu ñu am CORED bu am fulla. Foofu ñu am CORED bu décomplexé, bu fort.
Li Jomaay naan.
CORED bu am un super premier ministre, un super CORED.
Et un super SYNPICS.
SYNPICS.
On veut un super secrétaire général.
Comme Bamba, CNRA bi rëcc nañu. Bamba, ñun ñu ngi lay sant, ñu ngi lay candidat bëgg nañu
ñu ngi lay ñaanal la CORED bi te na Ñu gërëm ñëpp vraiment.
nga ñëw ci CORED bi, dañ ci campagne.
Moustapha Cissé, ñu koy souhaiter la bienvenue, di sant Yàlla ba nga xam ne suñu làmmiñ jëga diw ko. Macha Allah, ndax comme li wax tout le temps rek, moom dañu am ci li nga wax Abou Diallo, dañu am ci moom yaakaar, te yaakaar bi Yàlla bu mu yàqeeku. Te lu fort la, dafa ñëw fekk chantier bu rëy a rëy rëy, Yàlla na ko Yàlla oyofal yan wi. Te ñu ngi koy wax soyez le bienvenu, di ñaan Yàlla nag Bamba Kassé mu dem CORED. Te bu boobaa nag, bu boobaa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñun dañuy sol carrément nekk directrice de campagne bu gën a wóor. Waaw, di gërëm ñëpp.
Di gërëm, mais Amadou Ndiaye démb damaa waroon fii 4 avril bi, Amadou Ndiaye nuyu ko. Démb kër Amadou Ndiaye laa waroon nekk.
Amadou suñu frère la.
Seen frère, nee naa ko Aïssatou sa jigéen la.
Waaw, moom.
Moo tax xam nga démb 4 avril mooy date anniversaire disparition papam.
Ndeysaan.
Père Dandi, papam ñoo nekkoon conseil municipal 2009.
Ndeysaan, Yàlla yokk leer.
Papam moo ñu jàngal ñun.
Macha Allah.
Courage ak ku xam-xam ASECNA Dandi Ndiaye.
Macha Allah.
Mais moom démb ma ne ko Aïssatou moom ma réquisitionné 4 avril bi.
Nañ jàppale.
Léegi nag moo tax Léegi nag tey justifié naa ama li tax démb ma waroon taxaw sa wet ci ñaan gi dalal gan yi.
religieux bi nañ. Nañu dimbale rek.
Donc ñu ngi lay nuyu. Beneen bi, sama beneen ancien conseil municipal, premier adjoint bi may nekk maire, Sega Diagne, dëkk Pikine, nekkoon Alstom, parti socialiste, génn àdduna. Levée du corps bi waroon na ma fa fekk ak ci dëj beeg yooyu yëpp.
Waaw, l'appel de la nation.
maa ngi koy Waaw, appel à nation bi. Mais moom sax lii la ñu sasoon. Donc ñu ngi jaale Sega Diagne bu baax, waa Pikine Ouest yëpp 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 yëpp.
Amin. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp ne dina xamal nag ne Abou Diallo nervi religieux la, waaye nag appel de la nation moo ko fi teg, moo teg bande bi.
Te comme fii xam nga fi tamit kër sëñ Maodo si la.
Voilà, dërëm bi génnul gaal.
Waaw, Maodo si mooy seen papa. Kon su ma nekkee fii maa ngi ci waar.
Yaa ngi ci waar bi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah, kii Lamine.
Am na benn message ma bëgg a jàllale.
Lamine, une affiche gaaw, waaw.
Pour ëllëg, ndax tànk bi may ñëw préparé woon naa ko. Damay jàng oto.
Waaw.
Policiers yi laay waxal ak gendarme yi.
Damay bañ ñu ne dañoo jàpp Abdou Nguer.
Lamine. Jëlal lii.
Serviteur, chauffeur, nervi, tailleur, nervi, chauffeur.
Ñëwal Lamine, jëlal lii.
Commencé naa ko tey. Damay jàng oto.
Waaw.
Damay bañ romb benn montage nga jàpp Abdou Nguer. Damay jàng, jàng aayul.
Mais Da ngay mën a sa bopp.
Ma bëgg mu leer. Bis bu ngeen yëgee ne téye nañ ma conduite sans permis, dama ànd ak sama professeur mu may jàngal oto, ñu téye ma ndax damay jàng. Xam nga dañ lay jàpp sosal la. Dama bëgg Sénégalais yi xam ne muy camion, muy même buñ ma gisee may dawal avion sax, bu dee man dong nañ ma jàpp, mais suñ séenee kenn ci kanam nañ xam ne kookoy sama professeur moo may jàngal.
Bënn oto ba de.
Dëgg la.
Damay jàng.
Dëgg la.
Ndax dañ naan jàpp nañ ko muy dawal oto, amul permis.
Waaw. Waaw.
Awma oto, damay jàng.
Dëgg la, da ngay jàng.
Oto bu ngeen ma gis nag man dong ma ne ca di dawal, ngeen laaj ma permis joxewu ma, jàpp leen ma. Waaye fu ngeen gisee kenn rek jarul arrêté.
Déedéet.
Damay jàng oto. Les forces de l'ordre laay wax nag. Damay jàng oto. Maa ngi ci Dama bëgg mu leer rek.
Sa xarit la nu. Waaw, nga dëgg, dëkk bee doy waar, xam naa fi Ma xamal tamit ne ngeer nag lii projet boo xam ne.
Dama bëgg mu leer rek. Parce que tey bi ma commencé ba jub gendarme yi montage bi, dama ne laal frein, ne waa ji kaay toog sa place ndax ña nga nële monté.
Waaw.
Léegi nag comme jàllalee gu ma woon message bi moo tax, mais suba foofu laa leen di romb vif ndax damay jàng.
Yow tamit comme da ngay jàng te ngaa dem ca yoonu jàng.
Jàng moom kenn bañu. Jàng heure bu la neex ngay jàng.
Waaw, jàng
Amul yoon de.
Waaw, mais auto école, lu tax doo jàngee auto école?
Auto école laay jàngee de.
Waaw, kon jarul gaave auto école.
Si, non, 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 li nga def, non, man d'accord naa ak yow lii.
leer.
Dañuy bind auto école.
Laay jànge.
Eh abu kii lu mu def kii ngeer, xam nga ngeer état la li mu def nii.
Auto école laay jànge.
Voilà.
Mais ñi buñ la jàppee doo bala ngay génn naan auto école la.
Ñu ne
ñu yónni waa Sans Limite, yónni waa Walfadjri, yónni waa Sans Sof.
Mais yow man
ñu chargé la.
Ñu sauvé la.
Mais yow man mi
Te boobaa yéen du ngeen gaaw a mën a jot ci man.
Déet, déet, loolu la.
Fu ngeen di amee information dañu ay ngeer kañ la fi yor oto. Ngeer mi mu def fekk ne
Nii wala
Dëgg la.
waaye léegi tey nag leer na.
Waaw.
Fu ngeen yëgee ne police téye na ma ci conduite sans permis rek, na ngeen xam ne damay jàng oto, mokkaluguma.
Waaw, dëgg la, non, c'est important.
Sama groupe sàngeen réglé naa ko, samay këyit réglé naa ko.
léegi nañuy leer
Waaw.
Damay jàng mu leer. Damay alerte de.
Man sama cag-cag kayitam yëpp mat na.
Waaw, man nag
Booy bi ne ni wan na ma ni booy beneen booy bi kayitam matul parce que pays étranger la ko waroon jëli.
Man daal damay jàng.
Ma jël Man jël naa sénégalais, sama sénégalais.
Non, da ngay jàng dawal.
Témoin dafa baax ci mbir moo gis.
Ay sot na leer, booy bi may indi
C'est important.
Maa ngi jàng.
am na kayit yëpp.
Waaw, non,
Man maa koy téye sax sama saak buy dem.
Man moom temps
Tey bi ma rombee Malika, xam nga dama ñëw bu jub Malika, laal frein.
Waaw.
Waa ji ñëw toog, bi ma rombee policier bi dafa freiné, ma ne ko agence, mu ne agent, mu ne ma waaw, ma ne ko damay jàng oto, mu ne ma ngeer, ma ne ko damay jàng oto de.
Waaw.
Bis bu ma fi rombee suba, ku ma fi man di jàpp da ngay xam ne élève buy jàng oto nga jàpp, te sama professeur ngi ma àndal, na leer xàmmee ko.
Professeur boobu moom bëggul jàmm.
Mais ñun daal professeur bi ñu jàng.
Moom moo ma woo direct nag.
Moom mu jël guerre
Dafa dégg ma naan damay lebi permis. Mu woo ma ne ma maay booy permis jër ta leb, kaay ma jàngal la oto.
Waaw.
Te ma wut sa groupe sangeen nga indil ma.
Te moom yor na papier yëpp.
ak sa photocopie yor auto école, auto école.
Moom Te oto bi bind nañu auto école.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Auto école.
Loolu leer na. Waaw.
Tey sax nee naa ko bindal ci bind ci Débutant, débutant.
Na ci bind. Voilà.
Attention.
Voilà.
Débutant. Bëgguma kenn ku ma protocole comme parce que ci ay pexe lañ ne.
Amadou.
Lépp lu may dugg lay leer.
Lamine Sané, jàppale leen ñu ci guerre.
Non, mais ngeen lu ma wax ne dama daal parce que xoolal man mi di wax ak yow.
Mooy jàng oto.
Léegi dafa jaral
Nga xam ne nga xam ne vétéran laa. Semaine bee passé génn naa ak sama bu ndaw bii ma yor.
Cukkali bi.
Waaw, cukkali bi laa génneel masque wu du yot nang ndax.
Mais yaa Bouba Ndour, lu tax ngeen bëgg genre oto yi ndaw yi? Lu tax?
Loolu mooy Camouflage moo gën a garaaw.
Yéen ñaar déedéet, mais oto yi est-ce que tamit ma oto yi tamit du oto caaxaan si yàgg Buuba, li tax ngeen bëgg oto yi, Buuba Ndour?
Mais boobu man lay tricher ndax yu ndaw yi man man damaa yor oto làqatukaay ba xam mooy genre cag-cag lañu.
Yàgg Buuba Ndour foo mu leer. Ay surtout yàgg Buuba foofu mu
Donc boobu ma jël sama bu toq bi, cukkali bi, dem tout tànk xaar ba xaaju guddi na ma daa bëgg pizza, ma woote affaire ba jàll, ma ne xaar ma dem. Ba ma demee ci fee te fàtte ba ma génn ba ma jàqal policier laa xam ne dem masque wu ma. Policier bi ñëw dama keroog arrêté ne ma ah Aïssatou Diop Fall, ma ne ko wéy, mi ne ma ani permis ak yooyu, ma lox na ci saa ndax saag ba laa génn, man vérifié wu ma ndax xam nga ñaa dawal saag ba laa génneel.
Ay bu ko limaam
Di lox, xoolal ba waaw, di lox génneel saag ba, waaye waaja da ma ñu foo dem ngeen fekk fu ku baax. Xoolal waaja may ngeen mun na taxaw ne dama la naa ngi solo nga sa gars yi affaire yi naa ngi ni kii ni xoolal maa ngi lox di xa kii di jaxasoo ci la ma ne waa dama yow ma xam naa sañoo ñàkk permis. Xoolal ma dem ba ma dem nee naa ne xaar ma jàpp ma droite vérifier nag ndax yor naa, ndax tey dama ne.
Wóorul, mën nga tase keneen.
Ma tase keneen. Xoolal ba ma toogee xool vérifier xool gis na permis baa nga ca ci laa ne jël.
Keroog dama lay wax Fatima Coulibaly li ko dal sama Fatima.
Waaw, sa Fatima.
Daa génn ndeke doom jaa rocci kii ya kayit ya.
Mooy doom ja ma sama bos bi.
Mu may jël si suba si.
Waaw.
Ñëw ba jub boutique bi, oto ba fay.
Mu kurti kurti kurti, oto bi tàkkul te naaje na.
Waaw.
Mu génn saak bi daal di tëj foofu oto bi wàcc. Mel ne dañ ne ko bi mu xoolee saak bi gisul permis ba.
Waaw.
Ñu xëy si. Mu ne ma man de damaa ñëw ba see sama oto fay. Ndekete man sax bi may génn yoruma sama permis. Ma ne ko maa la sauvé de.
Yaa ko sauvé yow rek.
Man rek buñ àndoon rek ñu war laa téye te amoo permis. Jaral na ma volontaire.
Kii noonu lay def.
Jaral na ma yanu ko.
Yii moo tax
te boobaa du la jig waaye oto bi li ko fay foofu.
Waaw mbir la.
Wax dëgg Yàlla daal xamal naa ne da moom répond nga.
Mbir la.
Sa doom yóbbu woon na la jeel de.
Yóbbu la jënd je jure.
Moo tax yéen ñi yore xale. Bu leen ngeen a génn fooye leen seeni saak.
Du ñu may dara. Waaw dëgg la.
Xale yi mën nañ di foo rek rocc ci permis
Non ba pare man ngeer ma man ba ma gëj a dawal xanaa léegi Man xanaa léegi mat 5 ans ba ma gëj a dawal, man du ma dawal.
Kay.
Sa oto bi dama gis ñu muur ko mu
Oto bi si muur rek mu oto muur te xool gën a journée boobu xool ko ba ma ko taalee.
Te loolee war nañ ci bàyyi xel, maanaam am na ñoo xam boo leen jàppee sans permis.
Waaw.
Jar na.
Nga ne leen dama indi permis bi.
Xaaral Jar na nga téye leen.
Waaw, ne leen
Ne leen téye oto bi ne ko dama indi permis.
Dama indi permis, am nañu permis.
Su ko indiwul nag nga xam ne amut.
Voilà.
Parce que fàtte Yàllaa ko mooñaale, nit ñëpp ay fàtte.
Ah,
Mais fàtte ñu bëgg la ci yóbbu kaso loolu tamit
Mais réew Ousmane moo wóorul te Ousmane ñu may dara.
Waxuma nag ki amul de.
Ñu may dara.
Ko xas ba am fàtte ko këram da ko fàtte.
Waaw. Ah man de 98 laa am Waaw.
Fàtte mag borom. Carte d'identité sax am na ñoom bu ñu la raafalee carte d'identité suñ la ko mënee indil ci guddi gi.
Ci laa xoolaat sama carte d'identité, jërëjëf, ci laa xoolaat sama carte d'identité.
Mën nañ la bàyyi nga
Man ñëppay ànd ak
Gis naa ne 2027 lay jeex waa xanaa.
Expiré.
Mais est-ce que 2027 est-ce que jegewul?
Jege na renouveler.
Te maa dem li renouveler ji ndax réew aussi bi wóorul ah.
ñëpp war a Du ñun ñëpp war a bu 10 ans bi wala bii illimité la.
Man li ma yor Man li ma yor xaw ma sax lan la xam keroog ba ma jànnaxee
numérique bi.
Non, 10 ans
ba ma échappé ci policier bi la droite xool waaw li ma yor est-ce que biir 2 ans la?
10 ans la. Ah.
Passeport yi 5 ans.
Ah.
Carte d'identité 2 ans.
10 ans, 5 ans, mais man boo dem foog ma xool.
Mais ñun ñëpp ci numérique bi lañ amoon de. Mooy bu bees bi ñu changé woon.
Numérique bi. Waaw.
Mais est-ce que man
Boobu kañ lay jeex 10 ans?
Ay 10 ans, 5 ans
man daal gis naa keroog daal ba ma xoolee.
Loolu
Ah.
Sama bos daal 2027 lay jeex xaw ma nag ma te waaye après ngeen boole ma ak waa daaf.
Matul, bu CEDEAO.
Vérifié waat.
Yow vérifié waatal.
Non.
Ngeen boole ma waa daaf.
Ay sibe xamante wu ma kenn.
Ah.
Man Tivaouane laa xamante.
Ku may seetaan ni bu dee waa daaf du daaf a koy defar. Bu dee waa daaf ña nga fa. ngeen jàppale ma.
Sama mag sax dañoo juum man ci sant si Ousseynou bi def ci benn S. Ma ne ko bu ma ne ko ma ne Ousseynou non sama mag rek.
Waaye ngeen fi ñu toll ñëpp
28.
Non.
Yow neex la nga
Man sama mag dañoo juum ci bosam ma ne ko buñ yëg ni ñoo bokk ndey ak baay.
2027 Ah oui.
Sama mag ma ne ko boo demee sax ñu naan Abuja ñoo bokk ndey ak baay Ousseynou bosam maa ngi koy wax waa daaf.
Daaf nañ ma jàppale amoon naa fa.
Bosam dañ see juum mais man damay bañ wane sax ñoo bokk ndey ak baay.
Amoon naa
Ñu dindiwaat beneen S bi damay bañ ñu dindiwaat comme benn S bi lañ fàtte. Ma bañ ñu dindiwaat beneen S bi.
Capable na ko kii daaf ngeen jàppale ma. Dama sama 2027. Waaye jàppale ma kii amoon naa fa xarit Vincent sant ba laa bañ a kaa
Non bul tudd tur ko tudd ñu wàccee Am na suuf bu tuddoon.
waaw. Kii Kii ki nekk foofu.
Am na ku ñu tuddoon dafa daw nañu ay bu leen ñu tudd.
Tudd nañu fi kenn mais Abou Diallo est-ce que fi ñu toll sama business bu bees bi. Kii bàyyi naa business si moom. Kii leen numéro téléphone ñëpp yor nañ ko. Bàyyi naa di business si moom.
Non am na bu ñu yorul de.
Ba beneen bi.
J'ai quatre numéros. Ñaar rek nga yor.
Bi am profil Badara bi bal
Ah bon mais man ñaar laa Ah ba ñëpp yor mooy téléphone bi.
Mooy bi ñëpp yor. Maa ngi quatre ba cinq numéros.
Ah bon.
Maa la ko wax.
Wuyu la léegi kii bàyyi naa di business si kii xam nga léegi man ban business laay def. Sama xaritu milliardaires yi ak DG yi làqatu yi DG ancien DG Macky Sall.
Man am naa tablette boo xam ne du tablettu xale. Mais awa laa ko jox.
Te yaa ko tey.
Ma nga ca ajak-jak maa nga ca ajak-jak.
Man daal fi mu ne.
Xanaa doo dem fekk ko fa nag di perquisitionner tablette.
Kii ñeme na ko.
Di ko jël.
Kii ñu jàkkaarloo ñeme na ko.
Déedéet.
Xoolal.
Ca kër ga fekk ko ba ci biir kër ga jëlut jël. Mënta ne.
Ñeme na ko bu kii bu ko xeebal daal ñeme na ko.
Waaw.
Man fii sama business
Beneen téléphone baa nga ca sama maam Awa mooy bu màgget ba.
Xanaa du yaa ngi wax.
Sànni ko fa.
Ngeer da ngaa noppi.
Munoo ca dara.
Ngeen na ngeen noppi.
Dama koo def
Man moom samay ngarale fii man comme changement mooy man damaa génnul man demuma dikkuma maa ngi sama kër. Xanaa nit na te sama kër nag dëgg dëgg ban kër la.
Yow maa ngi yow ñun duñ dem, demuñu fenn.
Xale bu réew xale parce que bu réew ba ne fi jëppit dugg doo génnaat ba tëbee ba dugg ah bay génn néew nga fi néew ngay génne ndax jeeg bi dafa geenu ba toog gettere toog donc fi mu ne xoola.
Man technologie bi nga def ma jaaxal caméra ko ñu lëm.
Koñ mais sama koñ est-ce que xam ngeen maa leen sécuriser.
Angle ba angle.
Quartier yow xam nga ci dara sama quartier Quartier ba quartier.
Quartier ba quartier.
Mooy daw 300 mètres sax caméra bi ne la coppet.
Coppet toog jeeg bi daa pare. Nu ñëw nag def nii.
Ma ne moto bi ñëw ma ne ko ñëwal ba fii.
Suñu koñ bi suñu koñ bi Suñu koñ bi benn ruq la.
Su moto bi yaa ko eh rombal caméra bi.
Cat ba cat. Lépp ay caméra la.
Man ne samay kaam laa yor.
Nga boo jàddee Caméra immeuble ba la jël.
Ah man ne samay kaam laa yor.
Boo defee nii yeneen immeuble yi la tiim.
Zeme kaam xam naa ne ku ëppal amoo liggéey waajur wala nga bëgg a dee rep ñemewoo rey sa bopp ñemewoo xaru nga ne xaaral ma dem song ji jeeg bi boo duggee doo génn. Moo tax ma yow sama business bees bi laa lay wax.
DG yi, ancien DG Macky Sall, ancien ministre yi. Damay toog rek, comme léegi ñëpp xam naa ne léegi sama laam la ñëpp ragal mooy ku mu tudd ne ko maa ngi koy nuyu, nga tiit usu woo la. Léegi xam li may wax dañ ay sa bu ñu tudd. Mais ah, man nag fi mu ne damaa pauvre, yoruma dërëm.
Ku tudd, ku bañ ko tudd.
Maa ko bañ ko tudd. Xool bëgg dem, xam naa laa ma dem test sama bopp, daal di SMS benn ancien ministre. Dama dégg rek kii ñuy wax ñi ma ne xaam SMS donc allo, teg benn SMS: "Bonjour monsieur le ministre, ça va? Aïssatou Diop Fall." Xoolal rek, immédiatement mu woo ma: "Allo Adé, sa sarama de, maa ngi yow kese laay seetaan, mais bu ko wax ci télé, xam ñëpp xam nañ damaa rax làmmiñ, du ma fen, waaye lu ma dégg mu siiw te tama toog kaañoo la te usu man lay seetaan." Mu ne ma: "Non, bu ma tudd." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Sa téléphone bi am na Wave?" Man ko: "Ah." Ma ne yooyu nag aw ma ko, xam nga yii mooy ancien ya. Ma ne tekk li si des na moom dama ci def code. Donc les ministres et les anciens DG de Macky Sall, ku ci bañ ma tudd la, man fay la ma noppi, man fay noppi, ku ma fay ma noppi, su noo mu toog tudd la, ndax usu am na ñoo xam ne usu da leen fàtte. Yaa déjà keroog fi laa toog tudd Papa Safa Fall cee ab xayta boo woo ne ma yaa ngi yàqal paa bi. Ma ne ko ah bon.
Mooy bi nekk fan?
Si Ca Samba Ndiaye.
Ci Samba Ndiaye. Kooku du dem.
Kooku am sëriñ ba dem Pa Moustapha Fall cee, yàlla yokk faram, am na 250 ans paa bi.
Paa bi du dem.
Paa bi du dem.
Parce que paa bi, décret bi ko fa jëlee mooy bu Samba, te da ngay abrogé bu Samba.
Yéen da ngay Abrogé nga ne wuyu ma nga ne.
Samba jëlul fonction ko ñeme daa. Da ngay abrogé bu Samba pour man faa jëlee Moustapha Fall.
Pa Moustapha Fall ci fa nga téye foofa.
Fa nga ko Fa ngay dàq Samba mi jëlul fonction.
Waaw.
Mais Awa Taal tamit na dimbali.
Samba moo sécurisé paa bi.
Kan Awa Taal?
Awa maire bi.
Non, paa bi est-ce que day jox Samba commission? Parce que Samba Samba bu
dimbali ñee
Mais Mais bu démission kay mën a am Usu am buntu.
démissionné woon. Samba bu démissionné woon, mën nañ dàq paa bi. Mais Samba dafa nekk diggante, dafa baare pour ñu dàq paa bi.
Ci dafa xam naa da daan
Non, cee rek xool ba
Samba toog.
Ci dama ragal ni saraxe.
ba xool. Non, saraxe ba xool ba est-ce que xam nga gën a garaaw ba xam nga gën a garaaw mooy paa bi, Pa Moustapha Fall cee, pour nit ñi fàtte azam ak pour mën a méngoog jamono, day ñëw la ba fii.
Daanaan la.
Ci moom sax dafa daw si la daw, xoola def ni non visibilité.
Maa ko wax.
Ci dafa bëggee woon micro, rajo ak télé.
Xoolal paa bi Fall cee, dégg naa paa bi xam daaw sax dem si kaap, mais léegi chaque jour mu xëy.
Bañ a xëy.
Xoolal sakk jiin sax kii def kas costume.
Ba pare ne bu ma kenn photo.
Di xool bu ma xoolal.
Paa bi Kenn invité ko, xam Pa Assane Gueye dafa bëggoon invité ñooñu ay émission RM, mais ñëpp daw, télé yooyu yëpp daw.
Don't photo. Non pictures. Xoolal Paa bi dafa changé numéro. Xoolal, man keroog doon naa jéem a tooñ di ko kooku di ko wax téléphone, change nag paa bi ñu ne ma sa numéro n'existe pas. Xoolal, coupé le numéro bi, changé beneen numéro, numéro projet. Kon nag fi mu ne nii le nouveau business de Aïssatou Diop Fall Mooy
Am na yeneen DG. Am na benn DG boo xam ne moom it kenn du ko tudd, ma nga fa rukkam ba tey toog.
Waaw, man tam am naa tamit beneen DG.
DG boobu moom kenn du ko, damay bañ comme ñii ñoo toog ñee wuñ ko.
Mais am naa benn DG ba xam ne kooku man ak moom danoo bokk Lat Diop, moo tax ma def.
Waaw, moo tax dañoo bokk.
Kooku dañuy noppi waale.
Dañ ko noppi waale.
Ndax ñoo bokk.
Dañ ko noppi waale.
Dañ ko noppi waale, mais ñeneen ñi, le reste, xam leen ñu dañoo sonn, dañoo pauvre. Fii sama micro bii la usudi di seet.
Pour wax ñoom dañu am sànn us xam nga xamul état.
Usu xam état.
Ba léegi daa am ruq yu mu fàtte. Ba léegi dafa am poste yu mu fàtte.
Te jamaay lekk gerte la fa nekkee ak arrosé fleur, mais ñun ñii toog, Abou Diallo, lu sérieux laay wax, ñun danoo pauvre, amuñu dara. Usu dañoo xoj, lekkuñu, naanuñu, suñu nelaw dayu. Kii ñu gën a riche. Ah, dama lay saraxe, kii ñu gën a riche. Donc man fi ñu toll nii, tous les DG.
Moom mii.
Ku dem ba jàng oto.
Moom mii.
Yow nga muur baas may cag-cag.
Man muur bâche dama awma essence.
Jàng oto boo fayul dërëm.
Kii.
Moo xam ku jàng oto.
Xool ko, xool ko muy deedee.
Jàng boo fayul dërëm.
Sentir nga oto.
Abou Diallo, dégg
Ku jàng oto yëg nga oto.
Su ma paree kay damay dem ca banque ba lebi rek.
Ñeenti ruu.
Ku jàng xam nga.
Déet, bu ma mokkalee dem lebi ca banque ba.
Kon am nga compte.
Yow banque, kon yow mi doon tere ñi ñi banque.
Ah, lebi laa wax, lebi.
Ah, yow banque dina la lebal yow.
Ah, bañ a leb.
Yow ban banque lay lebal?
Ban banque ngay lebal? Mais kon ngeer bi yor na.
Fi ñëw.
Déet, bañ a garanti.
Mais ngeer dafa yor.
Ñu ma mën a garanti di.
Ah bon?
Waaw, dañ may garanti rek ma jël tibb.
Kii.
Su ma demee jënd oto. Lu ma am yónnee ca banque ba.
Xanaa da nga dafa am commande tay baas.
Non, dafa doy waar kii.
Dafa bari ay commande tay baas.
Damay dem rek.
Bandi la. Man daal li ma mën a wax daal mooy.
Non, daa am keroog ko woote ca benn télé bi ma ne woon ne daf may jëndal oto, ma gaaw jàng ji permis, kii permis gaaw balaa oto bee ñëw.
Kon yow bés bu ñu génnee oto nag naa la Guy Marius Sagna.
Guy Marius moom
Non, kooku nee na moom moo koy volontaire boppam. Jëndal ma Léegi nag damay daw gaaw.
Benn waaw, gii de dañ ko yalwaanal. Mu naan Thierno Mu naan Thierno Alassane Sall fa principe. Ma ne ko yow mi yalwaanal oto.
Yow ñu yalwaan la en direct ba nga
Yalwaanal la oto ne la sa dox gi daa metti.
Waaw.
Yalwaanal la lépp, yalwaanal la poste député. Thierno Alassane Sall di delloo salaire, di delloo poste, di delloo leneen.
Dëgg, dëgg.
Yow ji mu tiim Thierno Alassane Sall naan ko homme de principe.
Yabaate. Non, gii moo yabaate.
Ci principe ci kuñ yalwaanal oto, Thierno Alassane Sall di delloo oto, di maye oto, di bàyyi ay poste milliards.
Yabaate. Ñun daal Ñun daal li ñu mën a wax fu ñu pour jeexal daal, remercier ñëpp, mooy le nouveau business de Aïssatou Diop Fall.
Non, gi teeti.
Nëbbatuuma, xam nga man nëbbatuuma, làqatuuma. Mon nouveau business pour m'en sortir face à ce régime là qui m'oppresse mooy les anciens DG et les anciens ministres de Macky Sall.
Ak poste yi ñu fàtte te ñu ne ci ruq yi.
Ak poste yi.
Man dinaa indi liste bi mardi, mais boo ngeen jóg dem seeni Liste bi dinaa ko indi mardi.
Sëriñ ya.
Poste yi, parce que ñii comme xamuñu état.
Te loolu Te foofu ñun État.
Comme ñii xamuñu état. Non, parce que sama état foog ñu dimbali leen ah.
Foog ñu dimbali leen.
Rationalisation bi, parce que bu ñu bàyyi ay salaires yuy dem ci ay opposants. Foog
Et puis jàppale les moutons de Pastef.
Jàppale, parce que ñoom ñi Pastef dafa bari chômeur.
Dafa bëri chômeur, y a plein de chômeurs.
Bari grand place, bari ñu toog, bari ñu kii. Il faut tamit ñu dimbali leen, surtout ñi ne ci plateau yi sonn nañ seen gars yi.
Il faut ñee libérer non, il faut ñee libérer poste yi. Les plateaux yi Il faut ñu libérer.
Dinaa joxe liste nag.
Il faut ñu libérer ko, waaw.
poste yi ak ruq yi ne ci direction yi, gars yi fàtte leen.
Léegi Non, il faut ñu def ko. En tout cas ñun daal ku ci bañ daal Dañ joxe numéro commercial boo xam ne ñu jox Ñu su noonu dinañ leen jaay usu su noonu nekku si.
Dinaa joxe liste yi. Ñu jox ko usu mu génnee ñëpp.
Léegi Lamine, jox ñu affiche yi. Su nouveau business daal loolu la. Abou, mardi la liste, ñu génn liste bi, fàttali chaque jour ñu juqi benn ne.
Ñu kii lu ngeen di xaar ci moom Comme ni ñu naan jàppe bi jamono yi, lu ngeen di xaar ci kii.
ñu ngeen xaar. Ñu ngeen xaar si ñii ngono réew mi lundi, commissaire Keita ndaag mooy présenté, commissaire Keita ak Abdou Diallo. Bii nag maa ngi ko jox Al Rachid 012. Tey liggéey liggéey bu rëy, moom laa jox bii.
Mais yéex a yegg si bi lundi ak mercredi bi dee leen koy sóoraale.
Waaw, loolu moo tax yow ñii dañuy jël avance bala ngaa ñëw.
Waaw.
Waaw, ñoom ndax yow ñëpp xam nañu ne da ngay taal ndax teg teg nga jël.
Non, Lundi, non bu mercredi.
Waaw, lundi Lundi mercredi, ndax yaa ngi fay kër gu mag.
Waaw.
Sen TV. Bien, donc bii bu leen ko fàtte, Al Rachid 012, yow laa dénk bii, yow yaay marraine parrain wu nga ne réew mi. Léegi Lamine, ñëwal si Lamine nag, da ngay gaaw tuuti nag, bul accéléré, bul xaar ma wax la. Mardi, le père de la résistance, incha allah, 13h, waxtaan waxtaaj bii nag Marie Jo Kane mooy gérer 13h yi, 13h donc en direct, père Moustapha Diakhaté ak nag jeeg bi. Bu ñu ñëwee nag nu waxtaanee yi fi xew, discours jom si beeg yooyu yëpp ñu lijjanti ko ba mu ne karaj. Léegi ngoon si, ngoonalu réew mi, ngoon si noonu Lamine, mardi ba tey ngoonalu réew mi, mardi ngoonalu réew mi, Abdou Nguer, xanaa dafa na ko Abdou Nguer ak non, bii mercredi la, Abdou Nguer mardi.
Bi Bawol.
Abdou waa bi waa Bawol bi dañuy ñibbi Bawol. Non, Lamine yaa ngi dem. Lamine defal nànk. Léegi ñëwal mercredi, mardi defal bu mardi bi, xanaa defal ko léegi mardi. Voilà, waaw, léegi neen joxuma ko. Léegi mardi ngoonalu réew mi, ñaar ñi ñooy toogaat ca mardi ba. Léegi le lendemain mercredi 13h.
Oto cak-cak.
Oto ak cak-cak, waaw, ci ki doog a ñëw, kii ku ko iñaane.
Damay jàng jàng.
Dimbali ñu ma, damay jàng léegi.
Oto ak cak-cak.
Aba, yow mënoo dawal oto.
Man am naa permis lal basang.
Ah waaw.
Boo xam ne renouvelé guñ ko 2009.
Yow yaa ma Tey mooy première jour dawal oto.
Pape Sagna Mbaye Mairie ville de Pikine.
Bi la téye roue.
Waaw.
Voilà.
Te waa ji nee na ma ku neex a jàngal nga ndax da nga am fit.
Waaw, am fi te neex nga xel uteeg man kii ay.
Ba ma xàmmee dugal première rek bés embrayage.
Waaye ngeer, xam nga laa Ngeer sa oto man laa bëgg nga njëkk ma ci yëpp.
La ne ma nag mën nga.
Du ma dugg oto ngeer.
Man damay dugg oto ngeer ba ngeer, man maa la ko ñaan, affaire la.
Bu ma amee oto buntu palais laa koy essayé ci.
Dégg nga noonu, xool, dama ne da nga ñëw fi jël si ma. Xool, xam nga nu ñu def ngeer, da nga ñëw jël si ma, ñu xoolal, ñu dem ba buntu palais ba pare. Non, bala ñu dem palais, non, ba ñu dem palais nañ njëkk a dem fu ñu ñeme lu metti, nañ dem primature.
Buntu primature.
Daan usu.
Fa laa koy wëreeloo de.
Wëndeelu.
Doxantoo de.
Petit Palais.
Petit Palais.
Waaw, buntu palais.
Après daal terminé nag devant Joms. Donc mercredi 13h.
Man moom Rue Sud Beauté laa koy awee.
Sud ba tëj na.
Rue dañ koy tuddee rue.
Na.
Tëj na. Ah borom nangu na këram kay def fa leneen.
Non, foog ñu tuddee Mais rue bi rue secondaire boobu.
oui.
Rue Sud Beauté.
Waaw, Mais war na am mbedd, surtout côté boobu ci
Ba nga dëkk war nañ ko am mbedd de.
Axe boobu.
ginnaaw.
Axe bi ñu jógee woon ba fi ñu jëm, ñu tuddee axe boobu.
Ci ginnaaw.
Non, xam nga rue Sud Beauté fan nga koy tuddee?
Ci ginnaaw.
Diggante Sen TV ba résidence Mamour.
Foofu yëpp rue Sweet Beauté.
Parce que diggante wala Sweet Beauté, Sweet Beauté xam mi ngi ci ginnaaw cimetière yi. Léegi rue boobu bis nekk tey tudde naa ko rue Sweet Beauté, mooy li ko commencé ba Sen TV ci exclusive bi
Jëm sa résidence.
Ba résidence
Ku yor mairie côté boobu?
Foofu moom.
Sicap Mermoz.
Waaw, tuddee naa ko.
Alioune Tall.
Alioune Tall.
Tuddee naa ko
Barth ko fa teg.
Mais kan moo ko
Rue Sweet Beauté angle Ousmane Sonko laa ko tuddee. Bis ne ka tey maa ko tudde noonu.
Waaw, oui, ma kan moo ko war a inauguré?
Man de signé wu ma.
Ah.
Man damay signé, man damaa ñeme lu metti.
Aji moo koy inauguré.
Ci sama doom ji.
Tuddee naa ko, na ngeen ma fa defal plaque bi nag.
Angle Rue Angle Ousmane Sonko.
Na gaaw. Ci kaw pont bi. Waaw, bu guddee na ngeen fexe dóoral ma ko ci kaw.
Ba pare, xam lu ma neex si loolu nga def.
Rue Sweet Beauté.
Angle Ousmane.
Angle Ousmane
Ba xam nga nga neex ma noonu ngeer li nga def noonu, parce que nit boo koy sargal, da nga koy sargal Te yow te Ousmane dafa def lu rëy loo xam ne dafa laaj ñu sargal ko.
ci bi muy dund. sargal Ousmane nag. Sargale naa ko loolu tey.
Waaw, loolu da nga dara jaareel.
Bu leen ko fàtte nag, Diggante boo wàccee pont Foire bi rek. Explique foofu la rue bi.
Waaw, après mu jëm ne ci biir.
Dem ba résidence Mamour.
Waaw.
Fa la yem.
Waaw, ale boobu.
Ndax résidence Mamour ngay dugg.
Mooy area ba.
Wër ci ginnaaw dem Sweet Beauté. Sweet Beauté baa ngi ginnaaw Majorel, ci ginnaaw cimetière yi. Léegi da ngay romb Majorel, Romb yooyu résidence Mamour.
wetu cimetière.
Rue boobu noonu. Wala xaw ma boulevard dañ koy tudde, xaw ma nan, waaye daal.
Ale.
Boulevard ba kii wala ale. Wala ale.
Ale Sud.
Ale Sweet Beauté.
Waaw, ale Sweet Beauté angle.
Angle Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw, donc loolu am na solo.
Waaw.
Loolu.
Na ngeen ma ko bindal.
Waaw.
Ngeen koy tas di ko felaale, ñu sargal ko ci bi muy dund.
Dew ma ci inauguration ba, waxatuma ci. Man dama ne Sweet Beauté rek.
Léegi mercredi incha Allah 13h, man ak Abdou Karim Gueye xuru xaraa ñu jàkkaar suñu waxtaan wu rëy wa 13h ba tey. Marie Jo Kane, yow laa dénk bi affiche. Léegi ngoon si waa Bawal, Lamine ñëwal ngoonalu réew mi. Ah, Bawal dellu si waat, Bawal ñëw nag jàkkaarloo ak le nord, ndax kii Podor la, man Waalo. Waaw, ñu daal ñëw nag, macha Allah, macha Allah, jàkkaarloo yéen nag. Xam nga ne bu mercredi moom day riir, day riir a riir. Modou Fall rek ak Abdou Nguer mii daal di feggoog imaam jeeg bi toog nag ci def mu sóor seytaaneem de ñu jël suñu kaane ak suñu njambaan. Njambaan Dakar dafa xew, ñu def suñu njambaan Dakar, def ba mu baax. Donc jeudi nag, macha Allah, macha Allah, ah, ngoonal réew mi nag ñëw nag ci Souleymane Astou Dia. Xam nga nag léegi les jeudis.
La affiche am na.
Voilà, bii nag damay informé tamit ci suñu changement de programme. Mooy jeudi, man ak Abou Diallo, désormais dañuy invité tous les hommes politiques.
Ponkal yi.
Ponkal yi, mais nag les ponkal, pas les mbarakata. Damay préciser, xam nga ne Sénégal fi dafa naqaree waxee. Léegi pas les ba ñaax ba léegi am naa téléphone VIP. J'ai un téléphone de VIP. Donc on invite les VIP balaa ñu may songu les petits politiciens là. Léegi ñun jeudi, tous les jeudis incha Allah, en direct ngoonalu réew mi, ñu dalal benn homme politique. Waaw, donc mais nag les ponkal, les grands waxkat, les grands am fit, ñi am fit, pas les joueurs.
Jeeru duñ dalal kuy collaborer.
Duñ dal ñun duñ dalal kuy jouer, duñ dalal player, duñ dalal gamer, duñ dalal comédien, duñ jël calculateur, duñ dalal opportuniste, pas dara ga jeeru maan. Ñu dañuy jël ñoo xamante ni nii dëgg-dëgg ñii dañoo ñëw jàkkaarloo ak usu. Te kii Souleymane Astou Diagne, temps yi mi ngi def feu, professeur la, temps yi mi ngi feu, mi ngi def buzz, mi ngi bomb. Donc ñun ñii les jeudis daal dox daje lañ koy def, dox daje. Waaw, donc nag ñu ko koy inauguré nag Souleymane Astou Diagne, le professeur Souleymane Astou Diagne.
Borom Bargny.
Moo jiite, ah, waa Bargny la.
Waaw, Bargny la, waaw.
Moo jiite parti bii di Jubbanti.
Ba pare ci presse bi war na ci wax lu bari, moo doon directeur cabine kii wu Moussa Bokar. Li xew ci presse bi yëpp ci loxoom, ci côté am la jaar.
Ah, Souleymane Astou Diagne mii.
Waaw, moo ne woon ak Moussa Bokar.
Loolu xaw ma ko woon.
Kii woom.
Xoolal woyu bi neen day
moo ci newoon benn bi moom ku yàgg ci réew mi la.
Non, Souleymane Astou Diagne mi ñun kontaan nañu.
Dégg dégg daali fële.
Dégg daali démb, daali tey ak daali Masaya. Kon kii la ñuy dalal.
Ci membre fondateur FSDBJ. Moo Bamba Dièye.
Ah.
Ci ñi créé ñi man c'est xam nga non man.
Yow Souleymane sa invité la.
C'est-à-dire fii Babacar Touré man la dénk bibliothèque yi.
Te yow yaay archive.
Maa yor Babacar Touré man la dénk république bi, Sénégal république ak bibliothèque bi.
Yow ñàkkal ci plateau bi wóoru. Moo tax vraiment les ziar, les daara, xam leen Abou Diallo répond à l'appel de la nation. Donc lii mooy suñu affiche yi. En attendant bu vendredi bi nga xam ne daa ngay ñëwaat. Donc ñu leen gërëm, di leen sant, di gërëm bu baax suñu mifa bi 365 TV, Bambi Camara, Bigué Dieye, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, Talla Nia, Zahra Salamu, Rugi Nega mooy ñëma gis si buntu bi, London Lady, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen souhaiter un excellent week-end, un excellent moment avec les programmes En compagnie de nos programmes. Et puis lundi maintenant, nous reprenons de plus belle. Mais demain tamit am na ay programmes yooyu au fur et à mesure daal ñu tasaar affaire bi. Abdou Nguer nag le élève la, nee nga professeur baa ngi koy jàngal fii, mais Nguer tam émergé na. Nguer catuwuma la nag, mais émergé te et puis xam nga Nguer fu mu émergé moo bon. Nguer dafa émergé fekk ñun ñu torox. Nguer émergé, Nguer a bon, sama ak Yàlla na la dal, sama cat ngay yóbbaale ak sama catu bakkan te gis Ba pare xam nga Ba pare
Plan Nguer. Am na plan Diomaye.
Baay safoor la woon de.
Di nga sama baay safoor.
Am na plan Diomaye, mais plan Nguer a ngi
Plan Nguer gën a garaaw. Ba pare est-ce que xam nga lu gën a garaaw ci Nguer? Li may wax tout le temps ne Nguer mii, ñii les mbarakata ñoo ko xamut. Nguer dafa structuré, macha Allah, fii baax. Nguer ñàkk boppam fi mu ne nii, gis nga nu muy dof dofloo nii, xa dëkk dana ku mën a dof dofloo nag, kii ku mën a play, ku mën a géem la. Fii nii léppam taxaw na, oto taxaw na nii, lépp taxaw na, muy dof doflu naan damay jàng.
Ay garde corps.
Waaw, merci pour les garde corps.
Nguer dafa am écurie, am garde corps.
Nguer dafa yor écurie.
Am
Yor garde corps, yor communauté, yor ay mafia.
Communauté, yor mafia.
Écurie bi rek.
Yor écurie.
Yor mafia.
Yor mafia, yor wuyu, yor ay xool, yor ay groupe wuyu.
Yor tamit ay jéegu saa suuf beneen côté.
Ba xoolal ba boo xam ne Penda Badji ko jiite.
Ay jéegu saa suuf camp Penda ko jiite.
Ak ñoo Fatima Camara.
Fatima Camara. Am ay yaay Awa Ñang fële ca Faas.
Awa Ñang yor ay yëf.
Faas.
Non, man kii dama xam dafa bëri.
Déggoo li ma la wax.
Nee naa la gis nga Ngeer, gis nga sa petit laar.
Lu ñee yor rek.
Waaw, parce que bu ngeen bëggee am jàmm, jeexal seen nguur en paix, baleen ko.
Jante duggaat na de, dawaat na dugg. Te ku def sawation do sanu dawaat na.
Daa nee
Écurie bi ngay nuyu loo écurie bi rek.
Ñu ngi nuyu écurie bi, l'écurie de Nguer, ndax nee naa Nguer xale bu ko mos a song torox nga.
Ku ma nuyu Ku ma nuyu
Mag bu ko song yàq nga. Nguer a ngi toog de. Nee naa li ma xamal Nguer moo tax moytu leen ko, wëyu la, bandi la, kooba la, baraajoo la, mafia lépp la yor.
Mafia bi.
Mafia la yor fi ñu toll nii actuellement. Nguer du nekk suñu Nguer kese.
Ngeer kese la.
Sëñ Modou Rokhaya ak sëñ Soy bu Fall, maa ngi leen di nuyu. Sëñ Modou Rokhaya ak sëñ Soy bu Fall. Sëñ Modou Rokhaya, sëñ Soy bu Fall.
Yow tamit sëñ Mountakha.
Sëñ Moustapha Fall.
Moo ko dalal.
Moustapha Fall, sëñ Modou Rokhaya, sëñ ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Sëñ Modou Ba dugg Waaw, xoolal man mii keroog sëñ Moussa Mbacke la Karam moo ma woon na ma jox ma numéro Nguer.
Ngeer dafa mujj dem. Am fa gang.
Foo ko mu
Moom Modou Fall dañu am gang de. Ba Modou Fall am na Am na Abdou Lahad Ka.
Modou Fall moom am na meeru Mbacke. Ki Abdou Lahad Ka.
Am sëñ Bass Xaadim Awa Ba.
Waaw, kii.
Gaynde gaynde.
Wuyu bi ba, mais xam nga gën a garaaw, kii wuyu bi moom benn place lay toog, benn place lay toog, lépp da ko fekk si.
Non, xam nga maag Modou sax ñun daara ji dañu tënk ak religieux bi.
Mais
Kii nag dafay dem.
Man loo bëgg a wax passe partout.
Day indi frontière, sans frontière la. Xam nga sans limite, maçon sans limite moo am yeneen kër yi. Mais moom sans frontière la. Information sans frontière.
Dégg nga macha Allah, ba exemple lu xale bi gën a bon mooy Ngeer lii moom liggéey la ko def ba pare xam na ni ñëw dafa ñëw pour def carrière. Ngeer ñëw, Ngeer ñaanul Yàlla def carrière. Ngeer fi mu toll nii lu muy lijjanti ba pare mu góo teg dem.
Non mais Aïssatou, ñaan naa parce que Ñaan naa ko ci sëñ Mountakha de.
Noonu day toog fi tàkk. Procès bi. Procès.
Dama ko ñaan foofu, du ma téye loxoom yi. Dama ne ñaan naa Yàlla lépp lu lëndëm ci réew mi su ma ci waxee Yàlla na leer, loolu laa fa ñaan de.
Ah mais
Day dem assemblée 2000 bii di ñëw.
Non, assemblée bëgguma dem.
Bii
Bokkul sama programme. Beneen bu mu mën di doon. Sama programme bu yooyu bokku ci.
Bii nii wala ma neen yow bu ko def.
Boo xasee am bés bu amoon xasee am ndomba tànk ci réew mi.
Da ngay tënku.
Da ngay tënku.
Dégg nga ñor bi mu ñor de.
Te beneen bi ci topp.
Maa ngi toog.
Say activité dootoo ko mën a dox normal, dootoo mën a fireeku, dootoo mën a dem ci terrain yi zembere, dootoo mën a dem ci boîte yi, nekkal électron libre rek.
Lakk jën.
Bu diine wootee Dootoo lakk ci jën.
Jën ya.
Lakk sa
Yoo xam ne day tënku te ay privilège dong la wax pour ñu dégg la jafe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, lakk jën. Non, xam nga man Sénégalais yi, il faut ma benn jour man ma def, il faut ngeen jàng caméra cachée, ma man leen kan mooy Ngeer bu ngeen xam kan mooy Abdou Nguer kii wuyu la ba.
Non, neexumaa gis nag.
Ki dégg.
Yow mas ngaa dox ba da daje naa ak moom ci mbedd bi, du yomb de. Fi nga dajeeg man sax doo ko programme.
Kii ah.
Lamine a ngi fee.
Ah waa Lamine, ñi ngi waaw, ñi ngi zembere dem, ñi ngi nuyu waa technique yi.
Ñu ngi
Lamine dafa ndaak ma nga fa, kii Saliou moo jël repos ak Khalil ma nga fa. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Ñoo fi jël chef de rédacteur en chef.
rédacteur moom tey Mission.
Dama jël mission ne kii Lamine moo koy jàngal. Donc ñoo fi jaaroon. J'espère que on vous a yow téléphone bees, man xaw ma ci dara nag de. Téléphone bi muy def ay affaire mu yow téléphone muy def nii yow maar télé. Mbokk yi, ciao. Téléphone bi.